Ñun daal tekki ñu dara. Xëy na loolu moo nekk sabab nuzul hadihil aya. Xam ne lu mu wax rek góor ak jigéen la koy boole. Ñu ne Jaafar ibnu Abi Talib ba mu baxee koo Xabas, ànd ak soxnaam Asma bintu Umaysin. Soxna sa moo doon waxtaan ak kenn ci waa kër Yonent bi wax loolu. Waaye lu mën a xew rek, lu mel noonu moom moo soo wàcce aaya bi. Mu ne innal muslimiina, naka way xomatu yu góor ñi. Al islam mooy al inqiyaad, xomatul Yàlla. Képp koo xam ne mbiram bàyyee na ko Yàlla rek, am na ci melo woowu cër. Su ko defee nag ay ponk mooy juróom benn, juróom yeen jàngoon. Sahaadatu an la ilaha illallahu wa anna muhammadan rasulullah, ak yéen ci xeeti foon. Mu ne melo woowu kum ne ci moom mu de góor. Wal muslimaati ak jullit yi jigéen yi. Islam kum ne ci moom kooku góor la walla jigéen la. Xabari inna dikkagut. Wal mu'miniina ak way gëm yu góor yi. Al iman mooy tasdiq. Mooy gëm, mooy xol bi nangu liñ soxla mu nangu ko. Léeg-léeg ñu xaajoo ci nit. Iman nekk fa te islam nekk gu fa dëgg-dëgg. Alquran saxal na loolu, qaalatil arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Daf ne islam ngeen xam waaye xamagu leen iman. Léeg-léeg itam ñu tudd, ñu dajee ci nit. Nit kooku ñu tudd ko jox ko iman, dellu ko tudd jox ko islam. Fa axrajna man kaana fiha min al muminin, fama wajadna fiha xayra baytin min al muslimin. Ñañ jox iman ñoo di muslimoona yi. Léeg-léeg it nag ñu ne muslim rek, jublu ci nit koo xam ne dafa boole al iman ak islam. Léeg-léeg ñu ne mumin rek, jublu ci koo xam ne dafa boole al iman ak islam. Waaye jëfandikoo islam nag ci anam googu moo gën a not nag. Iman képp kum ne ci moom, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Wal qaanitiina ak way toppe yu góor yi. Ñi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci santaane yi, di ci def liñ man, de wattandiku liñ tere. Wal qaanitaati ak way jaamuy jigéen yi. Ñi ko mel de ay góor wala ñi mel ko te de ay jigéen. Wa saadiqiina ak way dëggal yi. Ñi nga xam ne seen imaan bi ñuy wax lu dëggu ci ñoom la. Nekkul ne dañoo ànd ak nit ñi ci nifaaq. Nekkul ne dañoo ànd ak nit ñi ci riyaa. Ñi mel noonu te de ay góor. Wa saadiqaati ak way dëgguy jigéen yi. Ak ñi mel noonu te de ay jigéen. Wa saabiriina ak way muñ yu góor yi. Ñi nga xam ne dañ nga seen bakkan toggoo coonoy topp Yàlla. Dañ nga sab seen bakkan itam toggoo coonoy muñal lu bëggu. Ñi ko mel te de ay góor. Yasbiruuna ala taatillah. Yasbiruuna anil maasi itam. Wa saabiraati ak way muñ yu jigéen yi. Wal xaashiina ak way toroxlu yu góor yi. Ñi nga xam ne duñ di jàppee seen bopp lenn. Lu mooy rek ay jaam ci jaami Yàlla yi rek. Ànd ak nit ñi comme kenn ci ñoom rek. Su dëgg nangu ñëwee rek ñi nangu ko. Loolu mooy xuson. Ñi mel noonu te de ay góor. Wal xaashiaati ak way toroxlu yu jigéen yi. Ak ñi ko mel te de ay jigéen. Wal mutasaddiqiina ak way saraxe yu góor yi. Ñuy jël ci seeni xalal de joxe Yàlla rek a tax. Nekk ay góor. Wal mutasaddiqaati ak way saraxe yu jigéen yi. Wala ñu nekk ay jigéen. Wa saa'imiina ak way xoor yu góor yi. Ñuy xoor. Nekk ay góor. Wa saa'imaati ak way xoor yu jigéen yi. Wal xaafidiina ak way wattu yi. Furuujahum seeni bopp ci lu haram. Góor ñi wattu seeni bopp ci lu haram. Koo xam ne xem na ci li ko Yàlla daganalal, bokk na ci ñile. Wal xaafidaati ak jigéen ñi wattu seeni bopp.
Wal xaafidina furujahum wal xaafidaati furujahunna. Waaye dañoo asaf mafoon mi ndax xamee nañ ko ci la jiitu. Wa zakirina ak way fàttaleku yi. Allah Yàlla kasiran lu bari. Ak ñi bari zikrullah nekk ay góor. Wa zakiraati allaha. Ba tey itam dañ ko asaf rek. Wa zakiraati ak ñi fàttaleku Yàlla te ay jigéen lu bari. Mu ne ñii dey aadda xadul na allahu Yàlla. Lahum ñaal leen maxfiratan njéggal. Ñii de mën naa am duñ ay maxsuumoona de. Tumarankewul ay rëcc rëcc dal leen de. Waaye seen rëcc rëcc yooyu, Yàlla daf leen koy jéggal. Sutural leen ci. Coono du leen ci fekk. Gàcce du leen ci fekk. Njàqare du leen ci fekk. Waajiran ak fay aziman guraaji màgg. Te seen jëf yu baax yi, daneen ko fay fay bu xam ne gu màgg màgg la. Muy àjjana xam ne kenn mënu koo nattale lenn ci àddina. Mooy ñi mel nii day, lii mooy seen mbir. Defe naa 10 melo la. Su ko defee góor ak jigéen mënuñoo bokk. Loolu moo tax wenn melo bi donte góor ak, donte wenn melo la. Su ci góor ak jigéen dajee dañ leen a xëtifante. Mënul wér ne innal muslimina al muslimaati. Loolu man da wér. Il faut ñu xëtifante. Ne innal muslimina wal muslimaati. Wenn melo su ci ay melo, su ci ay melo su ko góor bokkee, wala ay melo bu ko jigéen bokkee, mën nañoo jëflante xëtif. Mu nekk waxin bu rafet. Waaye mën nañoo bañ a xëtif na te du tee wax bi rafet. Ñi moom wax bi daal, ñi moom melo bi daal, ñëpp ay jigéen lañu. Mën nañoo xëtifante de. Mu nekk wax bu rafet. Wala boog ñi bañ a xëtifante. Comme ni nga gisee muslimatin, muminatin, qanitatin, taibatin, abidatin, saihatin, sayibat. Mu nekk juróom-ñaari baat yoo xam ne bu mu ci mën a doon melo lay tegtale. Waaye ñi ko mel ay jigéeni kese la. Foofu jëfandikoo wuñ xatif. Su fekkoon nag daf di wenn melo woo xam ne góor ak jigéen dañ cee dajee, il faut ñu jëfandikoo xatif. Mënul wér ñu ne innal muslimina al muslimaat. Kooku mënta nekk, mënul wér. Dégg nga? Waaye innal muslimina naka way xomatu yu góor yi. Wal muslimaat ak way xomatu yu jigéen yi. Wal muminina ak way gëm yu góor yi. Wal muminaat ak way gëm yu jigéen yi. Wal qaanitina ak way topp yu góor yi. Wal qaanitaati ak way topp yu jigéen yi. Was saadiqina ak way dëggal yu góor yi. Was saadiqaati ak way dëggal yu jigéen yi. Was saabirina ak way muñ yu góor yi. Was saabiraati ak way muñ yu jigéen yi. Wal xaashiina ak way toroxlu yu góor yi. Wal xaashiaati ak way toroxlu yu jigéen yi. Wal mutasaddiqiina ak way saraxe yu góor yi. Wal mutasaddiqaati ak way saraxe yu jigéen yi. Was saa'imiina ak way xoor yu góor yi. Was saa'imaati ak way xoor yu jigéen yi. Wal xaafidiina ak way wattu yi, ak way wattu yu góor yi furuujahum seen bopp. Wal xaafidaati ak jigéen ñi wattu seen bopp. Wa daakiriina ak way tudd yi Allah Yàlla kasiran lu bari. Góor ñi tudd Yàlla lu bari. Wa daakiraati ak jigéen ñi tudd Yàlla lu bari. Ñoom ñëpp aadda xaduna Allahu Yàlla lahum ñaal leen maxfiratan njéggal, wa ajran ak fay aziman gudaaji màgg. Dafa am kuñ naan Zeynabu bintu Jahsin. Mu am mbokkam muñ naan Abdullah ibnu Jahsin. Yonent bi da ko bëggaloon Zayd ibnu Harisata. Zayd ibnu Harisata kuñ jàppoon la. Yonent bi jënd ko, gorel ko. Jàpp ko muy doomam, mu takkoog yonent bi lool. Ci loolu la koy taxawoo bi mu mata am soxna. Mu demal ko ci Zeynabu bintu Jahsin. Xam naa moom ak Abdullah ibnu Jahsin dañoo foogoon yonent bi bi muy wax, boppam moo ko tax di wax. Te Zayd ibnu Harisata moo ko tax di wax. Biñ xamee ne Zayd ibnu Harisata la nag, ñi bëgg a bañ nag. Alquran de xam le ne nag, ab jullit moom, su Yàlla xàttee dara, wala yonent bi Yàlla bi xàttee dara, xamatul tànn nag boppam. Dafa am wax yoo xam ne def rek moo ci war a topp. Laan wa maa kaana nekkut li muminin dañaal aji gëm ju góor.
Wala muminatin du caagéen aji gëm ju jigéen. Isa qada bu dogalee. Wala nga ne bu xàttee. Allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentam bi amran mbir. Yàlla ak yonentam bi buñ xàttee mbir ne moo war a dox. Benn jullit bu góor wala bu jigéen dootu nekkati di ko ñaal. An takoona bu nekkat. Lahum ñaal leen. Alxiyaratu tànn. Min amrihim ci seen mbir. Duñ mën a tee tànn lu wuuteeg la Yàlla ak yonent ba digle de. Duñ mën a tee tànn loolu de. Ndigalal Yàlla ak yonentam bi topp rek la laaj. Loolu moo tax kii nii yonent bi bëggal Zayd ibnu Haarisata, sañu leen loo mooy nangu ko de. Ba aaya ba wàccee nag, Abdullah ibnu Jahsin nangu na, Zeynab bintu Jahsin nangu na, ba jël nañ Zeynab bintu Jahsin may ko Zayd ibnu Haarisata. Wata wa maa kaana nekkut li muminin de ñaal aji gëm ju góor, wala muminatin du càggen aji gëm ju jigéen. Mooy xabar kaana, xabar kaana bi. Nekkut an takoona bu nekkat. Lahum deleen ñaal. Alxiyaratu tànn. Min amrihim ci seen mbir. Mooy lisim kaana bi. Isa qada bu xàttee. Allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentam bi amran mbir. Mbir daal bu Yàlla xasee ba ne nii la, yonent bi ne nii la, ab jullit sañatu ja lu moy waaw de. Te xalaatati lu ko moy. Loolu war daa am de. Wa man yaasi ku moy na mu Allaha Yàlla wa rasulahu ak yonentam. Xatte bu Yàlla ak yonentam bi tëral, ku ko bañ de xalaat lu wuuteeg moom, faqad dalla réer na mu. Dalalan réer mubiinan gu daa ji bir. Xamal ne réer na réer gu bir. Ndax fa mu du moyu, foofa rek la njub mën a baxoo. Fa mu xenu njub newu fa. Waaw, fa mu du moyu, foofa rek la njub mën a baxoo. Loolu moo tax kon ku sànku la. Léegi nag Zayd ibnu Haarisata may nañ ko Zeynab bintu Jahsin. Dem nañ ba ca kanam. Mel ni Zeynab bintu Jahsin, Yàlla dugal na ko ci xolab yonent bi ci coobareem. Ci coobareem. Bi loolu amee nag, Zayd ibnu Haarisata moom bëggatul ci soxna si dara. Dikk ci yonent bi ne ko dama koy fase. Fekk yonent bi Yàlla xamal na ko ne ko kii soxnaam lay do ëllëg. Xam na ko. Bu ko defee am na yuñ ciy wax yoo xam ne dëgg-dëgg daal jaaduwut ci manasibul anbiya ñun ñii ko wax ci ñoom. Am na yoo xam ne jaaduwul ñun ñii ko wax ci yonent bi, ci yonent yi. Am na nañu cee wax yenn yi. Dégg nga? Waaye daal yonent bi moom Yàlla xamal na ko ne ko Seynabu bintu Jahsin mii ci loxoom lay dikk. Zayd ibnu Haarisata dikk na ko dama koy fase. Ndax kii daal dafa ma jaay yu xamul heure bu ne day kowe kowe lu suma kaw, jàpp ne kilifaam la. Yonent bi ne ko texeel sa soxna si te ragal Yàlla. Loolu mooy alamru bil ma'rufi. Loolu la war a def rek. Texeel sa soxna si te ragal Yàlla. Bul ko texee ci dafa lor. Soo demee bay ko fase it, bul ko fase ndeg soxote. Loolu mooy alamru bil ma'rufi. Li nga xam ne moom xam na ko nag te waxut ko kenn. Loolu mooy xam ne soxnaam lay do rek. Ndax Alquran loolu la wane, zawwajnaaka, loolu rek la wane. Waaw. Bu ko defee mbir moomu nag, moom lay nettali. Ne wana nga fàttaleku wala na nga fàttaleku yow yonent bi. Iz taqulu ba ngay wax. Lilladi ñaal ki nga xam ne. An'ama xewal na Allahu Yàlla alayhi ci moom. Te mooy Zayd ibnu Haarisata mi Yàlla baaxee dugal ko ci lislaam. Ba mu dikkee naan la damay fase sama soxna. Wa an'amta te nga xewal yow it alayhi ci moom. Te it baaxee nga ko. Ndax jaam la woon. Yaa ko goreel. Jàpp ko muy sa doom. Ba nga koy wax naan ko: amsik jàppal. Alayka ci yow. Zawjaka sa soxna si. Wattaqi te na nga ragal. Allah Yàlla. Zayd ibnu Haarisata ba mu dikkee ne la Seynabu bintu Jaxsin, man dama koy jéggal ndax melo yi may wan mënuma ko cee yore. Nanguwut ne kilifaam la. Nga ne ko texeel sa soxna si te seet sa diggante Yàlla. Loolu mooy alamru bil maarufi. Loolu la def.
Nit bu dikkee ne sama diggante sama njaboot nangam, la nga yaakaar ne moo ca jag, moom ngay wax rek. Wa tux fii da nga nëbb nag fii nafsika ci sa xel mi, ci sa bopp, maa lu xam ne Allahu Yàlla mubdihi aji feeñal la ko. Yow nag xam nga ne ci sa loxo lay mujj. Waxuloo ko Seydun, waxuloo ko kenn, waaye Yàlla dana mos a wane ne ci sa loxo lay mujj. Loolu rek la, waaye am na yoo xam ne daal dëgg dëgg daal sowul adabi la de ko jëmale ci aljanabu nabawi. Man daal loolu moom ànduma ci daal. Ngay nëbb ci sa xel mi lu xam ne Yàlla dana ko feeñali. Xam nga ne kii ci sa loxo lay mujj, te Yàlla dana ko mos a def ci sa loxo ba ñëpp xam ne ci sa loxo lay mujj. Wa tax saa ngay ragal annaasa nit ñi, yaa ngi doon xalaat bu dikkee ci sa loxo mbaa nit ñi duñu wax naan Muhammad takk na jabari doomam, Muhammad takk na jabari doomam. Xam naa loolu lu la jaaxaloon la ci bu dee moom Seynabu bintu Jahsin dikk na ci sa loxo. Wallaahu Yàlla nag axaqu moo gën a xeyoo wala moo xeyoo an taxsaahu ba nga ragalat ko. Fekk ragal moom ci lu mën a doon Yàlla rek nga ko war a def. Lum la daganalal waxi nit ñi warul la yàqal jëriñoo ko, comme ni nga xamee lum la xaraamalal waxi nit ñi war da tax nga laal ko. Léegi nag lim la daganalal ba nga jëriñoo ko, ba sa yoon nekk ci waxi nit ñi. Gis nga bu baax a baax, noonu rekk la de, noonu rekk la de. Waaye li ci ñenn ñi wax daal, wax dëgg déggoowul ak janabu nabawi da déggoowul ak sàmmanteeg adab dara maal janabi nabawi, te lii rek la. Mu ne falamma qada ba fajee Zaydun, Zayd ibnu Harisata, ki nga ko doxaloon bam fajee min ha ci soxna soosu wataran haajo. Zayd ibnu Harisata takk na ko ba nekk ak moom comme soxnaam. Léegi nag fase na ko. Bim ko fase nag sa waj naaka haa denc loo nañ la ko. Ñun Yàlla ñoo la ko jox muy sa soxna, ñoo la ko takkal. Ba ko Zayd ibnu Harisata fase, man Yàlla maa la ko takkal. Mu ngi bokk ci sëy yi nga xam ne Yàlla ñu ngi ko takkee xaras, sëy bi lay ci la. Dégg nga? Manaakihullahi alladi qad haqada. Ñu ne sëy yiñ takkee xaras, xam ne Yàlla ko takkal boppam. Adama, Muusa, Yusufan, Muhammada. Mu ne mooy Adam ak Muusa ak Yusuf ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kasa Aliyun ak Ali ibnu Abi Talib maha Suleymaana, ànd ak Suleymaan, ala ci kan Hawa, Adama ak Hawa, Safura, Musa ak Safura, Salixa, Yusuf ak Salixa. Wala kasa Aliyun ma Suleymaana ala Hawa Safura wa Salixa bil wila. Gis nga ko bu baax a baax. Ali ak Fatima, ñu ne Xadijatu ak Aïsa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ali ak Fatima, Balqiis ak Suleymaan ak Zeynab bintu Jahsin ak yonent bi. Ñu ne Xadijatun Aïsatun lil Mustafa, Fatimatun Balqiisu Zeynabun kafa. Yaakaar naa yooyu le tey yooyu la ñoo wax ne Yàlla moo leen takkee ci aras, dañ ko de wax de. Sa wajnaakaha sëyloo nañ la ko. Bi nga xamee ne Zayd ibnu Haarisata may nañ ko ko mu nekk ak moom comme nit ak soxnaam, ba jéggal ko ba xet daja pare, yow lañ ko takkal ñun Yàlla muy sa soxna. Li kay la yëkkoona ngir bu dee di nekk alal mu'miniina de warati jullit ñi xarajun benn xat-xat fi aswaaji adhiyaihim ci soxnay seeni daxiyu. Daxiyu mooy kuñ lay doomalee te du sa doom. Isa xadaw bu ñu fayee, bu ñu fajee ñoom adhiyaaya minun na ci soxna yooyu wataraan haajo, pour ñu xam ne kiñ lay doomalee te du sa doom, du la bayam bayele doomalee giñ la koy doomalee noonu rek taxul nga de bayam, du tere bu waccee jabar ju ma nekkatoon nga mën koo denc yow de. Waaw, mu ne daganalal giñ daganal Seynabu bintu Jahsin ñaal yonent bi Te nekkoon ci loxo Sayd ibnu Haarisata. Loolu jullit ñoo ci war a jëriñoo loolu. Jëlee ci xam-xam boobu. Xam ne daxe yu du doom. Jabari daxe yu bokkul ak jabari doom. Kela yëkkoona ngir bu dee di nekk. Alal muminina de war jullit ñi. Harajun benn xat-xat. Fi aswaaji adhiyaihim. Ci soxnaay seeni daxe yu. Isa qadaw bu ñu fajee ñoom adhiyaaya. Minhunna ci soxna yooyu. Wataran haajo. Wa kaana nekk na. Amrullahi hatte yàlla. Lu yàlla hatte. Maf'ulan de lu ñu def de. Yàlla lum digle. Lu ñu war a def la de. Lum hatte luy dox la de. Wa kaana nekk na amrullahi mbiram yàlla. Wala ngeen digalal yàlla. Maf'ulan de lu ñu def. Maa kaana nekkut. Ala nabii de war yonent bi. Min harajin benn xat. Fii ma ci lu xam ne farada dogalal na ko ko. Wala nga ne daganal na ko. Allahu yàlla lahu ñaal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko yàlla daganalal. Ba mu texee ko ndég yàlla ko ko daganalal. Kenn mënu ko caa xatal. Kenn man da wax ba mu wàññi ko dara. Kenn man da wax ba mu hay. Waaw. Waaw, yonent bi lu ko yàlla daganalal. Loola kenn mënu ko caa xatale nen na. Ndax kenn mënu caa wax lu ko wàññi dara. Kenn man da wax lu tax loola haram. Maa kaana nekkut. Ala nabii dewar yonent bi. Min harajin benn xat. Fii ma ci lu xam ne farada dogal na ko wala nga ne daganal na ko. Allahu yàlla lahoo ñaal ko. Te nii ñu yaatalalee la ci mbiram denc. Loolu mooy sunnatullahi ci ambiya yi. Naka jekk yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Dañ leen a yaatalal buntab denc. Ñi xame ay soxna di dund ak ñoom. Gis nga Daawud. Gis nga Suleymaan. Gis nga keneen, gis nga keneen. Moo tax sunnatallahi mu ngi mel ni haadab sama borom rek. Dañ koo jar, dañ koo nasab ci dindi harafu jar. Sunnatallahi mu ngi mel ni haadab sama borom rek. Fi ladina ci yonent yi nga xam ne. Xala weyoon nañu min qablu ci njëkk. Niñ la yaatalalee buntab denc. Loolu sunnatullahi la ci yonent yi leen daan ji la jiitu woon. Dañ leen daan yaatalal buntab denc. Wa kaana nekk na. Amrullahi mbiram yàlla wala nga ne jëfi yàlla. Qadaran di dogal maqduran bari bu ñu xatte. Yàlla lum dogal loola di xam. Lii nag la dogalal yonent yi. Mu ne ko sàllaaw ñi la jiitu woon de ni sa mbir demee nii ci bañ laa xatal. Ci lu la yàlla daganalal. Noonu la seen mbir demee woon ñoom it de. Alladina ñi nga xam ne. Yonent yooyu la nga xam ne. Yuballigoona daan nañ jotal de. Risalatillahi yonent yàlla yi. Wa yaxsawnahu te ñi ragal yàlla. Wala yaxsawna te duñu ragal ahadan kenn. Illallaha ndare yàlla. Yonent yooyu nag. Luñ leen yónni. Dañ ko daan xàggale ni, dañ ko daan xàggee nit ñi. Yàlla it lañ daan ragal. Ci sàggane lum leen sant. Wala laal lum leen xaaye. Waaye ragaluñ woon kenn kenn ku dul yàlla nag. Lu leen yàlla sant daal. Kenn mënu leen caa tere nekk. Lu leen yàlla daganalal. Kenn mënu leen ko yàqal. Ñoom daal nii lañ meloon. Ah, alladina yonent yooyu nga xam ne. Yuballighuuna danañu jotal. Risalatillahi risalaay sama borom yi. Liñ leen yónni dañ ko xàggee nit ñi. Duñ ci nëbb dara. Wa yaxsawnahu te ñuy ragal borom bi. Te itam ñu daan ragal yàlla lañ. Ci sàggane ndénkaaneel yàlla. De bañ a jotal liñ leen yónni. Wala de bañ a góorgóorlu ci luñ leen sant. Wala de laal luñ leen xaaye. Wala yaxsawna daanuñu ragal nag. Ahadan kenn illallaha ndare yàlla. Waaye na ragaluñ ko dul yàlla nag. Lu leen yàlla sant daal. Amuñ luñ caa ragal de. Lu yàlla daganal ci ñoom it. Kenn moo leen ko yàqal de. Wa kafa doy na. Billahi yàlla. Xasiban ci aji hisaab. Sama borom tabaraka wa taala. Ni mu takkee jëfi bindeefi. Ak ni mu leen di hisaabe këllëg. Moom kenn doy nay ragal. Jarut boole keneen. Ah, ni nga xam ne noonu lay takkee jëfi bindeefi. Ak ni mu leen hisaabee ëllëg. Moom kenn doy na ci ragal. Jarut boole keneen. Kon lum la daganalal. Bu la ko kenn yàqal. Waaye lum la xaraamalal. Bu la ko kenn taxalal. Noonu la war a tëddee.
Wa kafa doy na billahi Yàlla hasiban caaji hisaab. Sayd ibnu Muhammadin. Mu ne déedéet de, Sayd ibnu Harisata la. Maa kaana nekkul Muhammadun Muhammad aba ahadin de bàyyi kenn min rijalikum ci seen góor ñi le. Yéen góor ñi le. Muhammad du ci bàyyi kenn. Muhammad amul genn góor gum de bàyyam. Déedéet. Xam na doomi góor. Waaye góor balañ ko tudde rajul, day fekk mu jot gént. Doomi góor yi ci ngune rek lañ faatu. Kon doom joo xàgg ci rujoo la, moom amu ko. Kon nekkul bàyyi kenn mina rijaali. Te suñ nattale woon ne xam na doom joo xàgg ci rujoo la itam, du doon góor yi ñi, ay góoram lay doon. Min rijaali yi lay doon. Waaw. Noonu la tëddee, dégg nga. Maa kaana nekkul Muhammadun Muhammad aba ahadin de bàyyi kenn min rijaalikum ci seen góor ñi le. Yéen góor ñi ne fi. Muhammad du ci bàyyi kenn de. Moom de waaye ku ci xamee jabar, nekk ak moom tàggoog moom it, bu mu foog ne ndax Muhammad, jabar, bu mu foog ne ndax jabar jooju fay xaraam ci Muhammad de. Walakin li fi nekk kay Muhammad nekk na rasulallahi de yonent bi Yàlla bi. Lim doom mooy yonent bi Yàlla bi. Wa xaatiman nabiyin. Te daa ji mottali yonent yi. Te itam mooy kii mottali yonent yi. Gannaawam nabiyu dootu xamati. Képp koo xam ne xoote na ko, moo xam boppam la ko xooteel, moo xam keneen la ko xooteel. Ñun daal li ñu xam mooy la nabiya ba'da Muhammadin wa ba'da an bu'isa xayrul arabi da'wa nubuwatin miha lil kadibi. Noonu lañ koy jàngee ci Maraqi Su'ud. Wa ba'da an bu'isa xayrul arabi da'wa nubuwatin miha lil kadibi. Su ko defee yonent Yàlla Iisaa dana ñëw, waaye nekkul nabiyu ba'da Muhammad. Dafa nekkoon nabiyu qabla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Su dikkee duut fa fi indi sariya bu bees. Waaye sariya muhammadiya bii mu fekk fi, ci lay nekk di liggéey rek. Te loo ko baax a baax. Suñ nat lene dana dikkaat. Dàqoante wut ak sayyiduna Muhammad li mu doon xaatimu nabiyin. Wa kaana nekk na Allahu Yàlla aliman de aji xam bi kulli shay'in ci lépp la. Yàlla xam na lu ne. Bokk na ci lu ne nag, Sayyiduna Muhammad mooy xaatimu nabiyin. Bokk na ci lu ne, Sayyiduna Muhammad duut bàyyi kenn ci. Yàlla xam na loolu, li mu leen wax xam na ko de. Mu ne yaa ayyuha alladina, ay yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, udkuru na ngeen fàttaleku Allah Yàlla, zikran fàttaleku kasiran gudaaji bari. Na ngeen baril fàttaleku Yàlla. Fàttaleku Yàlla balay bari, danga ko def ci tëddaay, danga ko def ci jataay, danga ko def ci taxawaay. Alladina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Balay bari, danga ko def ci yooyu le. Nit waxtu mën a doon rek, waru sàggane tudd Yàlla. Yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne amano gëm nañu, uskuru na ngeen di fàttaleku Allah Yàlla, zikran fàttaleku kasiran gudaaji bari. Su ko defee lépp lu baax dugg na ca. Waaye boo gisee ñu jël tasbiix nag, dal de ko xeetif ci zikran bi, te ci uskuro, te maanaam mi dugg ci uskuro, day tegtale forayu tasbiix ci biir askar yi. Moo dem wa sabbihuhu, na ngeen ko sabbal moom Yàlla, bukratan ci suba, waasilan ak ci ngoon. Na ngeen koy sabbal jamonoy suba, na ngeen koy sabbal jamonoy ngoon. Kon mën naa am jamonoy tàkkusaan ba timis, jamonoy suba ba naaj, yéppum ci mën a doon waxtu tasbiix la. Woo moom Yàlla, alladi mooy ki nga xam ne yusalli dana mu def salaatu alaykum ci yéen. Dafa am ci yéen yërmande. Salaatu minallahi. Dafa am ñu ne tasrif la, terangal la. Ñii ne tagg la. Ñii ne leneen la. Ñii ne yërmande la. Ñenn ñi ne asalaatu minallahi ala nabii. Kooku mën naa am tasrif la ak sana. Waaye asalaatu minallahi ala xayri nabii, Kooku rahma la. Waaye lu mën a xew rek, melo la wu xam ne su ko jëflanteeg jaam, day nekk wu jaam ba. Huwa moom Yàlla, alladi mooy ki nga xam ne yusalli dana julli alaykum ci yéen, dana leen yërëm. Wa malaikatuhu, malaakaam yi itam dañuy julli ci yéen, mooy dañ leen a jéggulul. Lii de Yàlla leen koy defal. Li yuxrijakum, ngir na mu leen génne. Mina zulumaati, tukkee ci lëndëm yi. Ndég génn gi ngeen génn ci lëndëmi kufru yi. Génn ci lëndëmi riya. Génn ci lëndëmi lu ne. Lëndëmi ñàkk a sant. Génn googu sax. Génn googu sax. Bañ ca génn gut ay nooni Yàlla lañ xoon. Waaye bañ ca génnee nag lañ doog a doon ay soppe yoo xam ne Yàlla def leen di yërëm, malaaka yi da leen ñaanal. Yërmande jooju ak ñaan yooyu nag nañ sax ci génn gi ñu génn ci sulumaat yi. Loolu la, dégg nga. Li yuxrijakum, ngir na ngeen sax ci génn. Mina zulumaati, tukkee ci lëndëm yi. Zulumaatul kufri wala zulumaatul riya wala zulumaatul kufraan. Ila nuuri, jëm ci leer gi. Mooy nuurul imaani billah. Ixlaas ci biiram la dugg. Wa kaana, mosul dañ moom borom bi. Rahiman, de aji yërëm. Bil muminina, way gëm yi. Sama borom jaam bu imaan ne ci moom, yërmandeem rek la koy wan. Tahiyatuhum, seen ak nayoo. Borom bi tabaraka wa taala, ker bu dajeeg muuminoona yi, ba de leen nayu ci làmmiñu malaaka yi, nayoo ba la mooy domum lay wax ne. Tahiyatuhum, seen ak nayoo. Yawma yalqawnahu, bis ba danañu dajeeg borom bi. Salaamun, salaam lay do. Ñoom muuminoona yi. Yawmal qiyaama, suñ demee ba dajeeg Yàlla, borom bi dana leen nayu ci làmmiñi malaaka yi. Waaye lim leen nayoo mooy salaam de. Loolu la leen di wax de. Mucc rek ak mucc la ngeen di am. Wa ahadda, xadu na moom borom bi. Lahum, ñeexal way gëm yi. Ajran, fay, kabiran, gu daa ji màgg. Kariman, gu daa ji tedd. Te itam dana leen xadul fay gu tedd tedd. Te mooy àjjana. Wa ahadda, xadu na, lahum, ñeexal leen. Ajran, fay, kariman, gu daa ji tedd. Te mooy àjjana. Muy wax ak yonent bi. Ne ko: yaa ayyuhan nabiyu, ay yow bileb yonent. Inna, naka ñun, arsalnaaka, yónni nañu la. Saahidan, nga de aji seede ñiñ la yónni ci ñoom. Bu ëllëgee yaa de doo seede ci sa xeet wi. Ñi la weddi yaay taxaw ci kanam Yàlla seede ne fañ la weddi woon. Ñi la gëm it yaa leen a seedeel ca kanam Yàlla ne gëmoon nañ la. Noonu daal lay doon. Dafay seede lil muminina bil iman. Mu seede alal kafirina bil kufri. Rek la, dégg nga. Saahidan, birom nga daa ji seede ñi li yónni ci ñoom. Mubashiran, te daa ji bégale àjjana ku la dëggal. Te itam képp ku la gëm yaa ngi koy bégale àjjana. Ndax yoonu àjjana laxaw. Danga koo xiir ci bu mu ko wàcci. Wa nadiran, te daa ji ragal loo safara képp ku la weddi. Képp ku la weddi yaa ngi koy ragal loo safara. Ndax weddi yonent bi ku ko def, yoonu safara laxaw. Wa daayan, te da aji hoote. Ilallahi, jëm ci topp Yàlla. Yaa ngi xoo nit ñi itam. Fi nga leen xoo mooy topp Yàlla. Bi idnihi, ci ndigalal Yàlla. Te bala nga xoote jëm ci Yàlla, sama borom moo la ci jox ndigal. Mu nekk loo xam ne xeyoo nga ko. Ndax xoote jëm ci Yàlla xen la. Xen nag da nga koy mérito. Door koo mën a xenu mu dox. Waaye boo ko méritoowul, soo ko engagé da ngay daanoo ak moom rek. Moo tax mu ne yaa ngi xoo nit ñi. Xoote bi fi xoote war a jëm la jëm. Te it nag ki nga xam ne moom ngay xoote jëm ci moom, moo la ko digal. Wa siraajan, Yàlla def na la ngay lamp, te nga de lamp. Muniran, bu daa ji leeral. Te itam lamp nga buy leeral. Waxuñ wa samsan muniratan. Waxuñ itam wa qamaran muniran. Waaye dañ ne wa siraajan muniran. Li ko def mooy jàngaleeb yonent bi. Leer ak lamp la gën a nidoot ci leer ak jant wala leer ak weer. Jant bi mën naa fenk de. Nga de xool bu fa sa bëri xem. Yépp de leer. Waaye bu soxee rek, pare nga ca leer ga. Leer gi mën la koo toxal, yóbbu ko fenn. Waaye bokk rek lamp buñ taal file. Nga man de ci taalee. Keneen ñi man de ci taalee ay lamp. Te lamp bu tàkk nekk taalukaay. Waaw, bokk rek lamp buñ taal fii. Ñi man cee taalee ay lamp. Te lamp bu tàkk nekk taalukaay. Xam nga bokku dëgg-dëgg.
Jàngale yonent bi noonu la. Dafay wax xam-xam, aw nit déggu ko, takk ko takk bu rafet rafet. Ñooñale déggu ko, kum ci mën a doon fu mu toog bu ko waxee, dana am ñu ko dégg, takk ko takk bu rafet rafet. Ñooñu itam déggu ko, takk ko takk bu rafet. Kum ci mën a doon bu toogee xam fu mu ko wax, dana am ñu ko dégg, takk ko takk bu rafet. Jàngale yonent bi noonu lay tasaarooxee ci waa àddina bi, noonu lay tasaarooxee ci mboolem jullit ñi. Moo tax ñu tuddee ko làmb. Wa bashir, na nga bégal, almuminina, way gëm yi, bi anna lahum, ci naka ñaal na leen, minallahi, ci Yàlla, fadlan, ngëneel, kabiran, lu daa ji màgg. Bégale xel jullit ñi àjjana, Yàlla dana leen ko jox ci ngëneelam lu màgg li. Ne bégale leen loolu, benn teraanga tolluwut ni moom. Wa bashir, na nga bégale, almuminina, way gëm yi, bi anna lahum, ci naka ñaal na leen, minallahi, tukkee ci Yàlla, fadlan, ngëneel, kabiran, lu daa ji màgg. Wala tuti, bul topp, alkafirina, xéefar yi, wal munafiqina, ak nafiq yi. Xéefar yi ak nafiq yi, ku la ci gaaral lu wuuteeg sariya biñ la jox, bañal ko ko. Ba ca ànd ak kenn kenn daal ci lu xam ne sariya nanguwu ko, loola bum de ci jëf, bum de ci wax, bum de ci pas-pas. Bu la ci kenn yóbbu, ba ci may kenn dara, ba ci may kenn dara daal ci lu xam ne wuute na ak sariya bi. Wada, na nga ba, asaahum, seen lor. Ay tooñkat lañ, waaye jaruñ fa yoxanteet. Suñ la tooñee it muñal leen rek. Mën naa xam booba dañoo santaane gut jihaad. Bu dee noonu nga firee aye bi, déglul ba Yàlla dikk ak mbiram rek. A wada, baxal, asaahum, seen lor rek. Ay tooñkat lañ, waaye bu ñu la loree it, bàyyi leen rek ba Yàlla dikk ak mbiram. Wala wada, baxal yow, asaahum, lor leen. Bal nekk da leen wax wax yu ñàng, wala den jëf-jëfi lor. Kooku bàyyi ko rek, xaaral lu la Yàlla sant ci ñoom rek. Wa tawakkal, te na nga wakiirlu, alallahi, ci Yàlla. Na nga def Yàlla muy su sukkandikoo kaay. Ndax itam nag doy na la. Su xasee ba tëyee la rek, sa mbir dana dox. Wa kafa, te doy na, billahi, Yàlla, wakiilan, ci ku ñuy wakiirlu. Muy wax ak jullit ñi ci mbiru xedda ak mbiru fase. Mu ne: yaa ayyuhal ladina, e yéen ñi nga xam ne, amanu, gëm nañu, ida nakaxtum, bu ngeen dencee, almuminaati, jullit yu jigéen yi, way gëm yu jigéen yi, summa tallaqtumuhunna, topp ngeen fase leen, min qabli an tamassuhunna, ci njëkk ngeen di laalante ak ñoom. Nee na jullit buñ ko mayee jabari jullit, mu takk ko te booloohut ak moom benn yoon, jàllarbe ko far ko fase, fase na ko njëkk jaxasoo. Suba fama lakum, ñeexalut leen, yéen jëkkër yi, alayhinna, di war jabar yooyu, min heddatin, jenn hedda joo xam ne ta'taddunaha, danañ ko hedda de. Suba xamutu leen ci ñoom hedda de. Bu dee kuy hedda qur'u, xamuleen salaasatu qur'u de. Bu dee kuy hedda weer, xamuleen salaasatu asurin de. Li am daal mooy jigéen may nañ la ko, buur nga fase ko, ci laa di war a am ci diggante nit ak soxnaam, benn ca jaarul seen diggante, ba nga ko fasee booba la jeex, waaye du la heddawul de. Moo tax idaa nakaxtum, bu ngeen dencee, mooy buñ leen mayee, almuminaati, way gëm yu góor yi, summa way gëm yu jigéen yi, summa talaqtumuhunna, topp ngeen fase leen, min qabli an tamassuhunna, ci njëkk ngeen di laalanteeg ñoom, ngeen fase leen te jaxasoo xamul. Kon fama lakum, ñeexalul leen yéen jëkkër yi, alayhinna, dawar ñooñu ngeen fase, qablal binaa, ñeexalul leen te min heddatin, jenn hedda de, ta'taddunaha, joj danañu ko hedda. Léegi nag mën naa xam dogaloon nañ can, kon da ngay joxe nisfu sadaqi rek mu jeex. Mën naa xam dogaluñ xoon can, kon da ngay joxe yóbbal. Moom lay wax ne fa matti'uhunna, na ngeen leen jox yóbbal, jox leen leen luñ bànneexoo. Su dee dogalaguñ xoon can, na ngeen joxe yóbbal. Su dee dogaloon nañ can, na ngeen joxe nisfu sadaqi. Wa sarrihuhunna, te la ngeen leen wëdal, saraahan, wëdal, jamilan, gudaaji rafet. Te itam jigéen buñ la ko mayee ba nga fase ko, da ngay xam ne doxatoo ci moom dara.
Ba ko jéem a loree nen. De ko jéem a gàllankoor. Ci lu xam ne njëriñam la. De ko jéem a yàqal ku ko bëgg. Yëpp bum ci am, yëpp bum ci am. Da ngay xam ne rek fa ngeen àndoon war a jëriñante. Seen diggante jeex na. Kenn ku nekk jaamab Yàlla la. War naa seet mot diggante moom Yàlla. Ca morom ma. Loolu rek la. Fa matti'u wa sarrihuhunna, na ngeen leen wëral. Saraahan wëral jamilan gu daa ji rafet. Léegi nag yonent bi lay wax nag ak mbiram ak këram. Loolu la ñuy jàng. Mu ne yaa ayyuhan nabiyu, ay yow bileb yonent. Xooteeb teraanga la. Inna naka ñun. Ahlal naa daganal nañu. Laka ñaal la aswaajaka say soxna. Allaati soxna yi nga xam ne. Aatayta jox nga leen. Ujurahunna seeni can. Soxna yi nga xame. Dëkk ak ñoom. Ñoom ñëpp dagan nañ ci yow. Mën naa xam loolu lañ ci jublu. Wala jigéeni jullit ju mën a doon. Soo nammee muy sa soxna. Soo ko takkee can ko. Dana dagan ci yow. Loolu it mën nga ko ci déggee. Wama ak li nga xam ne. Malakat moom na ko. Yamiinuka sa ndeyjoor. Mimma ci li nga xam ne. Afaa a màngal na ko. Allahu Yàlla alayka ci yow. Ak jaam yi nga xam ne. Yaa leen nangoo ci xare. Ñu nekk say moomeel. Ku ci de jigéen soo bëgg a dund ak moom. Man ko def taara dund ak moom. Loolu itam dagan na. Ku mel ni Safiya bintu Huyay. Da ko goreeloon takku ko. Ku mel ni Juwayriya almustaliqiya. Moom itam noonu la demee. Wa banaati ammika. Ak say doomi bay tëx. Sa bay tëx yi. Seen doom yi jigéen yi. Say bokk lañ. Koo ci bëgg a takk. Dagan na nga takk ko de. Wa banaati ammatika. Ak doomi say bàjjan. Naka noonu sa bokki bay yu jigéen yi. Seeni doom. Koo ci bëgg a takk. Sariya gàllankoorut la ci de. Gis nga ammu dañ ko mufradal. Ammaatu ñi jam xool ko. Li ko def mooy ammu dafa taxaw taxawaayu masdar daanaka. Loolu moo tax, dégg nga. Wa banaati xaalika. Ak doomi say nijaay. Seetlu ko baax a baax. Dañuy wax ne axwalu nabi sallallahu alayhi wa sallam mooy nisaa'u bani Zuhrata. Xam nga yaayam Zuhri yu la. Jigéeni banu Zuhrata yi ñoo de doomi nijaayam yi. Ndax Amina xamaluñ ko kenn kum bokkal bay wala kum bokkal ndey. Muy góor wala jigéen. Ñu ne Amina xamaluñ ko axu, xamaluñ ko uxtu. Kon bu ñu waxee axwalu nabi, mooy banu Zuhrata yi nga xam ne ci ñoom la Amina bokk. Seen góor ña, seen doom ya. Ñooñu lañ ci jublu. Ñu ne ñooy nisaa'u bani Zuhrata. Ndax Amina xamaluñu ko axu, xamaluñu ko uxtu. Xam nga booy jàng siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñu néew a néew ngay fekk ñu saxalal yonent bi nijaay, ñu néew a néew ngay fekk ñu saxal ko ci. Alaaji Malik Si saxal na ko ci Xilaasu Zahab. Nee na Seyxu Surqaani moo ko wax. Seyxu Surqaani mooy ki sara Mawaahibu Laduniya. Bi muy wax bay tax yonent bi ak seen yaay yi, bam saraay xeelool ci Mawaahib ba àggal, Mawaahib waxut ci dara. Waaye Surqaani saraakat bi moom moo tudd ay nit, wax ne nijaay yonent bi lañ. Muy Aswad ibnu Wahbin, tudd na ne nijaay yonent bi la. Ak Abdul Yaxuus ibnu Wahbin. Abdul Yaxuus ne nañu moo jur Aswad ibnu Abdul Yaxuus mi nga xam ne kenn la ci mustasi oona. Yonent bi ñaanoon Yàlla ñu dee ci saasi. Ak kuñ naan Furaya ak kuñ naan Faaxita. Ba mu ko waxee it nag nee na Surqaani moo ko wax. Waaw, loolu la wax. Waaye ñu néew ñoo waxal yonent bi nijaay nag. Moom nag ba mu ko waxee it wax na fu mu ko jëlee. Mu ne axwaaluhu aswadun, Abdul Yaxuusi, Furayhatun wa Faaxitatu Surqaani jaabihimi. Yaakaar naa booy jàng Xilaas Zahab danga ko ca gis. Waaye daal yonent bi nijaay daal, moom miinuñ ko, miinaluñ ko ko de. Ñi ko wax bëri wuñ de, ñi ko wax bëri wuñ de. Ñu ne kon mooy nisaa'u bani Zuhrata. Wa banaati xaalaatika, ak doomi say ndey, say ndey tax. Mooy say bokk yaay.
Ba tey ci nisaaw Bani Zuhrata xëy na foofu la. Allaati ñi nga xam ne haajar na gàdday nañu maaka ànd ak yow. Bintul ammi dagan na ci yow. Bi sartil hijra na doon ko gàdday. Ak bintul amma, bintul xaali, bintul xaala. Comme ci mën a doon pour mu dagan ci yow, na fekk mu gàdday. Waaye koo xam ne dina jaralu ko gàdday, doo ko takk mu nekk fa mu nekk de doon sa soxna fii de. Ma ne wa banaati ammika, ak doomi jigéeni say bay tax. Wa banaati ammatika, ak doomi jigéeni say bàjjan. Wa banaati xaalika, ak doomi jigéeni say nijaay. Wax naa la ne la nijaay yonent bi, doomi nijaay yonent bi mooy nisaa u Bani Zuhra. Ndax Amina daal ci dëgg-dëgg daal xamaluñu ko axu wala uxtu daal. Tuddal yonent bi nijaay. Am nañu ko def ci ulama u sirati, waaye bari wuñ dara daal. Wa banaati xaalatika, ak doomi say ndey tax. Allaati ñi nga xam ne haajar na gàdday nañu. Maaka ànd ak yow. Wamraatan ak jigéen. Muminatan juda aji gëm. In wahabat su mayee. Nafsaha boppam. Li nabi ñaal yonent bi. In arada bu namee. Annabi yonent bi. Ay yastankiha ba mu dencet ko. Jigéen joo xam ne jullit la. Bu yëkkatee jëmmam may ko yonent bi. Yonent bi bu ko nangoo jël. Mën naa doxee soxna si yonent bi ca maye googale. Te can du xam. Loolu nag moom moo ko jagoo. Takkee sëy bi laf de bati. Moo tax ne wamraatan ak jigéen. Muminatan jur aji gëm. In wahabat su mayee nafsaha boppam. Li nabi ñaal yonent bi. In arada bu namee annabi yonent bi. Ayastankiha ba mu dencat ko. Xaalisatan mbir moom mu da aji sell nag. Lakka ñaal la. Min doonil muminin. Walit way gëm yi. Léegi nag sëy bu takkoo bi lafzil hibbati min xayri sadaqin. Yow de man nga koo am. Waaye ci say xasaais la bokk. Kenn du la ci fekk si nag. Comme mën a doon ci jullit ñi. Pour mu am jabar, il faut mu can ko. Waaw, comme mën a doon ci jullit ñi, pour mu am jabar, il faut ñu dogal can. Qad faratna alayhim fi aswajihim wa ma malakat aymanuhum. Jumla i'tiradiya la. Ak ci diggante atte bi ak xella bi. Borom bi ne qad alim naa xam nañ ñun Yàlla de. Maa li nga xam ne faradnaa faratal nañ ko. Alayhim ci way gëmi jullit ñi. Fi aswaajihim ci seeni soxna. Jullit ñi xatte yiñ tëral. Ci seen diggante seeni soxna. Xam nañ ko de. Xam nañ ko de. Bu ñu romb ñeenti soxna. Loolu de luñ tëralal, luñ leen tëralal la. Buñ takk jigéen ci lu ndigalal kilifaam. Loolu de luñ leen tëralal la. Buñ takk jigéen ci lu dul can. Loolu de luñ leen tëralal la. Buñ takk jigéen te seede wuñ takk takk ba. Sey man dawe seede wuñ takk takk ba. Loolu de luñ leen tëralal la. Loolu xam nañ ko ñoom de, ñun Yàlla xam nañ ko de. Wama ak li nga xam ne malakat moom na ko. Aymaanuhum seeni ndeyjoor. Naka noonu itam li nga xam ne mooy milkul yamini. Ñun Yàlla xam nañ li nga xam ne moom lañ ci farataal ci jullit ñi. Jaam bu jigéen bi danga koy moom, moom ku dagg. Te muy ku xam ne diina dagan na seen ak nekk. Dañoo wax ne moom jullit la. Wala kitaabiya la. Waaye bu mu nekk majoosiya, bu mu nekk wasaniya. Te itam bu dikkee ci sa moomeel, il faut nga def ko istibra. Lii daal ay àtte la yoo xam ne borom bi tëral na ko ci diggante jullit bi ak soxnaam, ci diggante jullit bi ak li mu moom. Nee na xam nañ ko nag. Ku ko ci topp de ëllëg dañ ko fay topp ga. Ku ko sàgganee, ëllëg dañ ko fay sàgganee ga rek. Dafa wax ne ahlal naa laka aswaajaka allaati aatayta ujurahunna ak yéen ci xeeti. Dagal na nañ li yëpp. Li ke la yëkkoona ngir bu dee nekk. Alayka de la war. Xarajun benn xat ci denc. Ndax dangaa doon ku ñu yaatalal denc. Bu ci xatee nen na. Moo tax ñu dogalal, ñu daganalal la yëpp ñu wax. Inna ahlal naa laka. Li ke la yëkkoona ngir bu dee di nekk. Alayka de la war. Xarajun benn xat ci denc. Wa kaana nekk na wala mosul dañ. Allahu Yàlla. Gafuuran de jéggala koon lo yombu da wattandeku. Rahiman de aji yërëmee ci yaatal.
Su ko defee yonent bi ci njëlbéenal lislaam dañoo farataaloon ci moom muy jëfandikoo alxasmu fil mabiiti ci diggante ay soxnaam. Mu de ko sàmm bu baax comme niñ ko farataalee ci moom. Gannaaw bi lañ ko yaatalal. Ne ko bu la léegi daal fi mu ne moom da ngay tànnloo say soxna. Suñu ko nangoo daal, lii moom Yàlla defal na la ko ci ñoom. Fi mu ne daal koo ci soxla mu toppatoo la, man nga ko wax toppatoo ma rek. Koo ci xam ne dangaa soxla mu muñal la, ah, man ko wax muñal ma rek. Xamul kii lay bisam, xamul kii lay bisam. Bam leen tànn looxee loolu, ñu nangu loolu, muy dund ak ñoom ci loolu. Moom la wax ne turji man ngaa yéexee de. Man tasaaw koo sooba yéexee. Min hunna ci ñoom. Moom day ku la neex nga ne ko tey de moom sooyee boo nga muñal ma rek. Waaw, ku la ci neex de nga wax ko lool. Wa tuwi da nga tàpp. Ilayka jëm ci yow. Man tasaa koo soob topp tàppam. Ku la ci neexit nga ne ko tey de bëgg naa nga toppatoo ma rek. Noonu la demee rek daal, moom daal sa waa kër gi mu ngi noonu. Yàlla xatlu la ci dara. Waaw, turji man nga yéexee de. Man tasaaw koo soob yéexee am. Ku la neex nga ne ko tey daal moom, ah, man nga may muñal rek. Wa tuwi da nga dalal. Man tasaa koo soob dalalam. Ku la ci neex nga ne ko tey daal bëgg naa nga toppatoo ma rek. Dégg nga? Ilayka jëm ci yow, waaw, noonu la. Wa man ibtaxayta, te koo sàkku, mim man ci ki nga xam ne asalta ber nga ko, fala junaaha déet bàkkaat alayka de la war ci loolu. Su ci amee koo xam ne mën naa xam xawoon nga ko jox gannaaw daal, soo demee ba ca kanam nga bëgg mu toppatoo la, kon it mën nga ko naan rek toppatoo ma de. Mën naa am loolu mooy dégginu aaya bi. Wa man ibtaxayta ku sàkku nga ko, mim man ci ñi nga xam ne asalta beroon nga leen. Su ci amee koo xam ne séddatoo ko woon aaye, ku mel ni Sawdatu bintu Samaata ak ñi demee noonu, bis boo bëggee mu toppatoo la, pour nga ne ko toppatoo ma, fala junaaha déet bàkkaat alayka de la war ci loolu de. Noonu déggin la ci. Wala man ibtaxayta, ku sàkku nga ko ci ñoom, ku sàkku nga ko, mi man ci ñi nga xam ne asalta ber nga ko, koo ci fase, fase moo xam ne fasem fayli la, nga soxla ko, fala junaaha déet bàkkaar alayka de la war, boo ko bëgg a fayli man koo fayli. Am nañu ko firee noonu itam. Mu ne saalika loolu le, yaatal gi ñu defal la, tànn loola, nga man di dundee ni nga xam ne moo la neex ci ñoom. Loolu adnaa moo gën a jegeñ. An taqarra ba seddat ayunuhunna seeni bët. Suñu xamee ne Yàlla moo la may ndigal ci lii, yaa ngi àndeeg ñoom ci seet sa digganteeg Yàlla. Duñ nekk dala jamati, duñ nekk de xeex ci mbiri wujjee. Koo xeenu rek dañ xam ne cee la Yàlla xenale. Loolu moo jaay ne. Wala yaxsanna te duñu jàq. Te itam duñ nekk di méttilu. Wa yardayna te danañu gërëm. Bi maa ci li nga xam ne aataytahunna jox nga leen ko. Comme ci mën a doon loo ko sédd rek, dana xam ne loolu la ko Yàlla jox ci yow. Suba xel yi dana mën a dal. Wakka dégg nga. Wallahu ya kulluhunna képp ci ñoom. Kulluhunna bi tawkiid la. Ci faa'il yaxsanna. Wo damir bi mu ne muy damir mu annas bi. Moom la kullu bi di fedd li faa'il yardayna. Wa yardayna ñu gërëm. Kulluhunna. Bi maa ci li nga xam ne aataytahunna jox nga leen ko. Wallahu Yàlla. Yaalamu dana mu xam. Maa li nga xam ne. Fi qulubikum nekk na ci seeni xol. Borom bi xam na li ci xol yi. Gis nga ko bu baax a baax. Boo dajalee ay nit. Jëmm yi wuutee. Jikko yi wuutee. Doxal yi wuutee. Nga de kenn xame benn xol. Yàlla xam na lay gën a dëppoo, kay gën a dëppoo sa xol rek. Ci jëmmam kay gën a dëppoo sa xol. Ci nangam, ci nangam, Yàlla xam na loolu. Wa kaana nekk na. Allahu Yàlla. Aliman daaji xam mbindeefam yi. Aliman daaji lewet du leen bugal. La yaxillu la ñuy jàng de. Mu ne la yaxillu du dagan. Dafa dag. La yaxillu du dagan. Laka ñeexal la. Annisaa'u jigéen ñi. Min baadu ci gannaaw juróom-ñeenti yi. Sa juróom-ñeenti soxna yi. Nga tànn loo ñi tànn la. Su leen moyee, doo takkati kenn ci àddina.
Soo xamee ku ci faatu sax dey, doo takk keneen pour ne na ko wuutu de. Wala an tabaddala, du caageen ngay wattee, bihinna ci ñoom, min azwaajin ay soxna, wala fase leen de jëli ñeneen, wala fase ci kenn de jëli keneen. Loolu bul ko def de. Walaw a'jabaka, donte héemuloo na la, husnuhunna seen taar, donte taari ñooña, fala héem du ci dara. Ñeent ñi daal, juróom-ñeent ñi daal, ñoo taxaw taxawaayu ñeent ci yow. Dafa am ñu ne aaya bi dañ ko folli. Li ko folli mooy li jiitu. Inna ahlalna laka azwaajaka allati aatayta ujurahunna. Ndax moo mujj wàcc aaya bi. Donte moom la njëkk a jàng. Xam nañu moom moo ko folli. Illa ma ndare lu xam ne malakat moom na ko yaminuka sa ndeyjoor. Xanaa nga xam taara boog. Kooku de moom yoon du la Yàlla xaaye hula. Nga man koo boole sa juróom-ñeenti soxna yi. Xamoon na Maariya. Moo ko juraloon doom Ibrahim. Wa kaana nekk na. Allahu Yàlla. Wala nga ne mosul dañ. Raqiban daaji fuuglu. Ala kulli shay'in ci lépp la. Lum mën a doon rek Yàlla ngi jano ak moom. Sahaaba yi ridwanullahi alayhim. Dafa am adab buñ leen di wan. Ne nañ ko àndeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon lu xam ne ci ñoom la wàcc. Waaye léeg-léeg ñu soxla ko nag. Mu ne yaa ayyuhal ladina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu. Yéen ñi gëm Yàlla. Laa tadxuloo baleen di tabbi. Buyootan nabi i néegi yonent bi. Jóg naan damay dem ci kër yonent bi. De dugg ci néegi soxnaam yi. Baleen ko de def. Illaa yu'dana. Ndare boog digaleef na tabbi. Lakum ñaal leen. Ila taamin jëm ciw ñam. Lu mooy ñam dafa nekk. Ñi xooleen pour ngeen jëriñoo ko. Loolu de ndigal ca dem fa. Kon man ngeen a dem xëy ji xoote ba. Ndeg jëriñoo ñam wa. Dama ne illaa yu'dana. Ndare boog digaleef na tabbi. Lakum ñaal leen. Ila taamin. Jëm ci ñam wuñ leen xooxee. Kon de man ngeen a tabbi. Xayra naadiriina. Mbirum du leen wéy muñandeku. Inaahu ñor ak ñam woowa. Waaye bum de taxayyun de. A dem ci kër ak nit. De xaar pour bu sottalee xoola. Mu ne bum de lool de. Bum de lool de. Moom kay na ñor kay. Ñu xooleen. Ngeen dem xëy ji. Waaye dem ci kër ga da ngeen taxayyunu taam yi. Bu leen ko def de. Waxuñ lool de. Dana xayra naadiriina. Mbirum du leen wéy muñandeku. Inaahu ñoram. Waaw, danaa damay toog bu sottalee xooma. Mu ne du noonu de. Walakin li fi nekk. Ida duheetum bu xooxee fee leen daal. Fadxuloo na ngeen tabbi. Buñ leen ne dikk leen. Dem leen. Ngeen jëriñoo lañ leen jox. Su ngeen ko jëriñoo lay topp jëriñoo ga. Mu ne fa ida taimtum bu ngeen lekkee nag. Fantasiru na ngeen tasaaroo. Bu ngeen lekkee ba àggal. Gannaaw loolu lañ leen doon xooxee. Lañ leen doon xooxee pare na. Jógee leen fa. Wala mustanisiina. Baleen fa nekk de way wettalante. Wala li hadis ngir waxtaan. Baleen fa nekk di indi ay waxtaan yu kenn xamul. Dégg nga? Wala mustanisiina. Baleen fa nekk de sàkku wettalante. Li hadisin ngir waxtaan, baleen fa toog di waxtaan. Inna dalikum, naka loolu seen loolu. Sax ci barabu yonent bi. Ci jamono boo xam ne duut moo la fa saxloo. Loolu kaana nekkoon na. Yuudi di lor. Annabiya yonent bi lor la woon ci moom. Fa yastahi muy xeres. Minkum ci yéen. Mu de leen xeres a wax génn leen. A toog ci barabu yonent bi. Ci temps boo xam ne dafa soxla féex ci barabam. Kooku lor la. Waaye daf leen a xeres a wax génn leen. Wallahu Yàlla nag. La yastahi du mu xeres. Minal xaq ci dëgg. Yàlla nag wax ne lii baaxul moom. Xamul lu mu ci rus. Waaw. Yonent bi de man ngeen a toog ci barabam. De ko xatal. Mu xeres leen a wax ne génn leen. Waaye Yàlla nag xamal leen ni lii baaxul moom. Xamul lu mu ci rus moom de. Xamul lu mu ci rus de. Loolu moo ci nekk, dégg nga. Toog ci barabam nit. De ko xatal ki koy def. Moom la ñooy wax saqiil, koo diis ki. Dégg bu baax a baax. Suusu ko xattan.
Waroon naa xattan amaana biñ ko gaaraloon mu bañ de. Inna aradna al amaanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha. Ñu ne saqiil de ku ko xattan, suuf su ko xattan, war naa xattan amaana boobu le de, war naa xattan amaana boobu le, dégg nga? Xelu ku baax a baax, xelu ku baax a baax, dégg nga ko bu baax a baax. Tey dafa mel ni suufi juróom-ñett lañ. Ah, sama waay ji sama barab bi tayu suuf la amee. Day dem, aywa, dégg nga ko bu baax a baax. Su ko defee loolu bu la ci nit xatalee ba xatal la, da ngay jàng infiro xifaafan wa siqaalan fa asbaha hasiman tasruhu riyaahu fa qul yansifuha rabbi nasfan, fa qul yansifuha rabbi nasfan rabbana ksif anna al-azaaba inna mu'minuun yawma idin yasduru nnaasu ashtatan. Léegi mu abal la, léegi mu abal la. Waaw, te bu ñu ko joxaan mu ne góor gi foo ko daan wane, daan wane ay, bu ñu ko waxee góor gi foo ko daan wane mooy ayaatu saqiili. Léegi ayaatu saqiili la, dégg nga, yéen ñooy ayaatu saqiili. Léegi mu abal la de. Loolu ko baax a baax. Noonu rek la toll, infiro xifaafan wa siqaalan fa asbaha hasiman tasruhu riyaahu fa qul yansifuha rabbi nasfan rabbana ksif anna al-azaaba inna mu'minuun yawma yasduru naas ashtatan. Yaakaar naa yooyu de la, su fekkee jël naa ci benn seetlu moo ko daa, waaye yooyu daal xam naa mooy ayaatu saqiili. Gis nga ko bu baax a baax, gis nga ko bu baax a baax. Moo tax ne wallaahu yàlla la yastahi du mu xeres minal xaq ci dëgg. Wa izaa sa'altumuhunna, te bu ngeen leen de laaj, bu ngeen leen namma laaj mataahan bagaas bu mën a do, su amee soxla bu tax wax ak kenn ci aswaaju nabi man da ñàkk, fasaluhunna, na ngeen leen di laajee min wara'i hijaabin, ci gannaaw kiidaay. Ñoom nañ nekk fu xam ne duñ gisante ak yéen, ngeen wax ak ñoom ñu tontu leen, ngeen wax ak ñoom ñu tontu leen. Saalikum seen loolu adharu moo gën a laab li qulubikum ñaar seeni xol yéen, wa qulubihinna ak seeni xol ñoom. Nit moom nit rek lay do, buy ku góor ki nit rek lay do, buy ku jigéen ki nit rek lay do. Te foo xam ne xel waru faa daj dara, wattandeku luy waral xel daj dara moo fa gën. Waaw, foo xam ne xel waru faa daj dara, wattandeku luy waral xel daj dara dëgg-dëgg moo fa gën. Waaw, tamit bu baax. Te nit moom nit rekk la, nit ku góor ki nit rekk la, nit ku jigéen ki nit rekk la. Te seen diggante ak soxna yonent bi, ñoom seen xel war da daj dara, yéen seen xel war da daj dara. Foo xam ne xel waru faa daj dara nag, wattandeku xel daj fa dara dëgg-dëgg moo gën. Wana wa iza saaltumuhunna, bu ngeen leen nama lay mataan bagaas yóbbal, su fekkee am na masla bu tax wax ak ñoom man da ñàkk, fasaluhunna, na ngeen leen ko laajee min wara'i hijaabin, ci gannaaw kiiraay. Da ngeen a nekk foo xam ne duñ gisante ak yéen, ngeen wax ñu tontu leen, wala ñoom ñu wax yéen ngeen tontu leen. Saalikum seen loolu te mooy laajee min wara'i hijaab atharu moo gën a laab de li qulubikum ñaar seeni xol, wa qulubihinna ak seeni xol ñoom. Yéen seeni xol loola ci gën, ñoom seeni xol loola ci gën. Ndax it nag nit moom nit rekk lay do, nit moom nit rekk lay do. Wattandeku nag luy waral xel daj dara moo gën ci foo xam ne xel waru faa dajee dara. Wa ma kaana nekkut lakum deleen ñaal an toosoo ngeen di loree dara rasulallahi yonent bi yàlla bi, yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, luy ni doog lor ko ci dara, kooku xellut ngeen de ko def de, ba leen ko def mukk de. Wa ma kaana nekkut de lakum deleen ñaal an toosoo ba ngeen lora rasulallahi yonent bi yàlla bi, loolu xellut ci yéen de. Wala an tankihoo, du caagen ngeen de denci aswaajiho ay soxnaam min ba'dihi ci gannaaw yonent bi abadan faw. Yonent bi génn àddina, Ngeen de takk jenn jigéen jum xame hoon. Loolu itam mayuñ ko kenn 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 ci yéen de. Ndax ay soxnaam ñooy ummahatul mu'minin. Te gis nga soxnaam ñi mooy denc fii. Bu ëllëgee dafa war a dund ak ñoom ci àjjana. Te jigéen mën naa xam bu jaaree ci ay góor, kam mujj ci loxoom, kookaare dëkk ak moom ci àjjana. Loolu mën naa nekk. Jigéen mën naa xam bu jaaree ci ay nit, kam mujj ci loxoom, kookaare dëkk ak moom àjjana. Te yonent bi soxnaam yii moo war a dëkk ak ñoom àjjana. Kon waruñoo dem ci loxol kenn gannaaw. Wala an tankihu, du caagen ngeen de denc, aswaajahu, ay soxnaam, min ba'dihi, ci gannaawam, abadan faw. Inna daalikum, naka seen loolu ñi wax, te mooy lore yonent bi dara wala denc soxnaam ci gannaawam, loolu kaana nekk na aziman de bakkaat bu mag indallahi fa Yàlla. Loolu du lu Yàlla xoyofal de, loolu du lu Yàlla xoyofal de. In tubdu, bu ngeen feeñalee, shay an dara, ku ci wax dara naan Muhammad yonent bi bu génnee àddina ma takk Aïsa, ku ko ci wax ba ñëpp déggu ko, ku ko ci wax ba ñëpp déggu ko, te am na ku ko waxoon. Aw tuxfuuhu, wala ngeen nëbbu ko, wala ku ci am lum nam itam, donte waxut, fa inna Allaha, Yàlla de moom, kaana nekk na wala mosul dañ, aliman daaji xam bi kulli shay'in ci lépp la. Yàlla de moom dara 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 humpu ko moom. Dañoo wax ne soxna yonent bi, ku leen di laaj, na leen laajee ci gannaaw kiidaay, xam ne du gisanteeg ñoom. Am nañoo nag mën nañoo gisanteeg ñoom. Mu la wax ne laa junaaha, déet bàkkaat, alayhinna, da leen war ñoom aswaaju nabi, fii abaihinna, ci gisanteeg seeni baay. Seen baay de mën naa wax ak ñoom ci lu dul hijaab. Wala abnaihinna, du caageen seeni doom. Ku ci xam ne xam na doom avant muy dikk ci yonent bi, doomam mën nay wax ak moom ci lu dul kiidaay. Wala ixwaanihinna, du caageen seeni mbokk. Ku ci xam ne am na càmmiñ, càmmiñam mën naa wax ak moom ci lu dul kiidaay. Wala abnaai ixwaanihinna, du caageen doomi seen mbokk yu góor yi, wala kii mbokkam mu góor a ko jur, mu nekk bàjjanam, kooka mu de bàjjanam moom soxna si yonent bi, mën naa wax ak moom ci lu dul kiidaay. Wala abnaai axawaatihinna, du caageen seen doomi mbokk yu jigéen yi, wala mbokkam mu jigéen moo ko jur, mu nekk ndey taxam. Wala nisaihinna, du caageen seeni jigéen, jigéeni jullit ñi. Jigéeni jullit ñi mën nañ leen a gis bi xeyri hijaabin. Jigéeni jullit ñi mën nañoo gis nisaau nabi bi xeyri hijaabin. Waxuñu wala abnaau bu'ulatihinna, ndax loolu mënul nekk ci aswaaju nabi. Waxoon nañ ko ci suratu Noor, waaye fii mënu fi nekk, mënu fi nekk. Wala ma, du càgget li nga xam ne malakat moom na ko aymaanuhunna, seeni ndeyjoor. Jaam yi leen di liggéeyal, yu góor ak yu jigéen yi, mën nañ leen a gis ci lu dul kiidaay. Kiidaay ci lu mën nañ leen a gis, maanaam gis leen ñu sol seen yére rek. Wattaqiina, ragal leen Allah, Yàlla, yéen aswaaju nabi, liñ leen sant te mooy ngeen di hiidu min waraay hijaabin, ragal leen ci Yàlla bu baax de. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana nekk na wala musul dañ, sahidan daaji seede, ala kulli shay'in, ci lépp la. Moom Yàlla de lum mën a doon rek, xam-xamam la, dara humpu ko de. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana musul dañ, sahidan daaji seede, ala kulli shay'in, ci lépp la. Mu ne inna Allaha, naka Yàlla, wa malaikatahu, ak malaikaam yi, yusalluuna, danañu julli, ala nabi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha alladina, ay yéen ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu. Kon yéen jullit ñi, salloo, na ngeen julli, alayhi, ci yonent bi, wa sallimoo, te na ngeen def salaam, tasliman, ak ak salaam ak ak musal. Salaatu ala nabi lay santaane. Moom rek mooy jaamu goo xam ne Yàlla dafa wax ne moog nit ñi ñoo ci bokk nekk. Waaw, moom rek mooy jaamu goo xam ne Yàlla dafa wax ne moog nit ñi ñoo ci bokk nekk.
Moom moo ci nekk. Malaaka yi ne ci. Mu sant ko nit ñi. Lii benn benn daraja. Benn teraanga it. Tollu hu ko. Usjudoo li aadama. Rëy na lool. Ndax ka bañoon. Dañ ko rëbboon. Waaye duudoon lu Yàlla nekk ak malaaka yi nag. Duudoon lu Yàlla nekk ak malaaka yi nag. Moo lay xamal ne lu rëy rëy la. Su ko defee salaatu ci Yàlla. Nam demee ci Yàlla rek lay demee. Nam xelloo ci Yàlla rek lay demee. Buy do wax, wax ju xelloog Yàlla lay do. Buy do jëfit, jëf ju xelloog Yàlla lay do rek. Salaatu ci malaaka yi. Nam xelloog malaaka yi rek noonu lay demee. Buy do wax, wax ju xelloog malaaka lay do. Buy do jëf itam, jëf ju xelloog malaaka rek lay do. Salaatu ci nit ñi itam. Ni leen ko sante rek lay demee. Waaye lépp nag salaatu la. Su ko defee nag salaatu ala nabi bi ñuy wax nii, bari na lool ay siyax ak ay kayfiyaat. Xam na ci yoo xam ne sunna ko andi. Ku ko soxla mën na ko jëriñoo. Donte amoo ci ndigal. Wa kullu lafdin waridin ani nabi jawaasuhu min xayri sayxin ma ubi. Xam na ci yoo xam ne yu baree baree bari la. Ay siyax, am na siyax yu bari ak ay kayfiyaat yu bari yu xam ne dañ leen di waxal ay xaasiya yu bari yu xam ne bum ci mën a doon ña ci Yàlla dox def seeni cër, moom ñu nga cay jëriñu. Su ko defee kayfiyaat yooyu ak siyax yooyu ci loxoy mag ñi la nekk. Waaw, ku ànd ak ñoom da leen teral. Ñoom mën nañ la cay jox dara. Mën nañ lay wan noo koy jëriñoo it, noo koy jëfandikoo amal la njëriñ. Waaw, kayfiyaat yi ak siyax yooyu yu ci bari ci loxoy mag ñi la nekk. Waaw, ku ànd ak ñoom da leen teral. Ñoom mën nañ la ciy jox dara. Mën nañ lay teg ci yoon woo koy jëriñoo bam xamal la njëriñ. Xam nga ne la baax a baax. Su ko defee nag salawaat yi nga xam ne noonu la demee ak salaatu bu demeewul noonu, yépp ñoo dajee ci doon salaatu. Suñu waxee ngëneel salaatu ala nabi te muy ci xanam ak xumoom, kooku salawaat yi yëpp ñoo koy bokk. Amul salaatu bi, amul salaatu bale, amul bale. Xam nga li ma la wax de. Waaw, suñu waxee salaatu ala nabi te muy ci xanam ak xumoom, kooku mu xamul siixa bi, xamul siixa bale. Day nekk ngëneel lu xam ne salawaat yi yëpp, yëpp, yëpp ñoo ko bokk, amul bii, amul bale. Xam nga li ma la wax baax a baax. Léegi nag bokk na ci hadis yi nga xam ne dikk na ci salaatu ala nabi, te buñ seetee ngëneelal moom lay tegtale. Salaatu boo defee salaatu ala nabi war nga caa mën a am loola. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha hasra. Mu ne nit su defee ci man benn salaatu, Yàlla dana def ci moom 10 salaatu. Mu ne nit su defee ci man benn salaatu, Yàlla dana def ci moom 10 salaatu. Yaakaar naa noonu la dikkee ci hadis ba. Gis nga benn salaatu bu bawoo ci Yàlla moo gën yow li nga liggéey sa diiru dund yëpp. Waaw. Benn salaatu bu bawoo ci Yàlla moo gën yow li nga liggéey sa diiru dund yëpp. Benn salaatu bee ko gën. Waaw, benn salaatu bu bawoo ko ci Yàlla moo gën yow li nga liggéey sa diiru dund yëpp. Moo gën, moo gën. Ndax yow lépp Yàlla moo gën lépp jaam. Waaw. Benn salaatu bu bawoo ci Yàlla moo gën yow li nga liggéey sa diiru dund. Moo ko gën. Léegi nag yow benn salaatu boo def jural la 10 salaatu yu bawoo ci Yàlla. Bénéfice boobu ana kan moo ko mën a natt? Kenn mënu ko natt. Kenn, kenn mënu koo natt. Te salaatu bu nekk rek am na ca. Te salaatu bu nekk rek am na ca. Te loogu baax a baax. Loolu moo tax luñ la mën a wax ci salaatu ala nabi ne mën na koo indi ci njëriñ rek, soo yeboo nga nangu ko. Dégg nga? Luñ la mën a wax ne daal mën na ko fii jalbil xayraati wal barakaati, soo yeboo nga nangu ko, xam ne xañ na ci. Lépp luñ la wax ne it mën na koy fanq ci gàllankoor, soo yeboo nga nangu ne mën na ko rek. Lépp luñ la wax ne mën na ko fii dafel afati wal xataraati, soo yeboo rek nga nangu ko.
Soo ko nangoo nag, ah, nga bëril ko rek. Gis nga ko bu baax a baax. Soo demee ba de ko def nag, nga bañ cee jublu poñetam àddina, nga seet lu hëpp solo, nga yéene ko ci def gi. Danga koy def imtisaalan li amrillah. Ah, da ngay julli ci yonent bi ndax Yàlla ko santaane. Boo yéenee loolu, yéene ju wér a wér la. Wala nga def ko tanziman lin nabii sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ne ku Yàlla fonk la, te fonk lu na ko, bokk na ci fonk ko def julli ci moom. Nga ne yaa ngay julli ci moom ndég fonk ko. Loolu itam boo ko defee, yéene ju wér a wér a wér la. Wala da nga ca jublu delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax it nag loo baax le moom la. Waaw, fa min maanihi ma fil kawni min hasanin wa min ayadihi ma fil ardi min niami. Waaw, moom ku gindeeku ci leeram rekk la, ku baax ci yaram rekk la, ku tedd ci barkeem la. Kon lépp ci moom la. Subaa nag comme defal na ma lii nag, ah, te ma may naa de jéem ci moom dara. Nga xéene boog def salaatu ala nabi pour delloo ko njukkal. Ñetti yëf yooyu daal, loo ci xéene rek baax na daal. Waaw, man ngay xéene topp ndigalal Yàlla, wala boog nga xéene màggal yonent bi, wala boog nga xéene delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñett yooyu de loo ci yéene baax na. Waaye li leen xëpp doole nag mooy roy Yàlla ci lim nekk. Xéene roy Yàlla ci lim nekk. Loolu mooy ci xëpp doole. Yàlla kenn du ko niru, waaye dañ koo roy rek. Waaw, moom mu ngee def salaatu. Sant na la salaatu. Yaa ngi def salaatu rek. Roy Yàlla ci lim nekk. Boobu mooy bi ci ëpp solo. Waxuma la roy Yàlla ci lim def. Dama roy Yàlla ci li muy def, lim nekk. Gis nga, da ngay xam bu baax ne Alquran waxi arab dëgg la. Loolu ngay xam bu baax a baax. Waxi arab dëgg, dëgg, dëgg la. Balaaxa bu mat a mat moo ci nekk. Gis nga aaye bi, jumla bi, jumla ismiya la. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna. Indiwuñ ko muy jumla fi'liya, jumla bi jumla ismiya la. Dégg nga bu baax a baax. Te nag bokk na ci ni ñuy feddalee wax, indi ko muy jumla ismiya, bañ ko indi muy jumla fi'liya. Loolu ñun jàng nañ ko ci bayaan. Imaamul Axdari wax na ko ci Aljawharul Maknun. Mu ne bi qasamin qad inna laami libtida aw nuuna yi tawkiidi wasmin ukkida. Gis nga ko bu baax a baax. Te it jumla bi ci inna la dalee. Képp ku jàng dara ci naxwu rek, xam na ne inna harfu tawkiid la. Loolu booy jàng ajurum dañ la ko wax. Kon xam nga ne wax ba xooyee faluñu ko. Biñ indee xabar, xabar bi inna Allaha wa malaikatahu, waxuñu musalluun, dañoo indi mudaari. Ñu ne yusalluun, te mudaari day tegtal istimraar. Loolu mooy salaatu ala nabi, salaatullahi ala nabi tastamiru daiman. Loolu moo tax ma ne nga de ko roy ci li mu nekk. Xam nga ne la wax de. Waaw, dëgg dëgg. Xam nga ne ma la wax. Dégg nga. Su ko defee boo koy def, nga sàmmanteeg teggiini nag. De wattandeku barab yiñ koy bañ. De wattandeku mbir yim déggootut. Ndax it nag lu muy baax baax xam na barab yiñ koy bañ. Lu muy baax baax it xam na mbir yim déggootul. Su nekkee ne yow da nga fakkatalu. Fakkatalu hissu walla bu maana. Bul jajjande ko salaatu ala nabi. Foofu dëkku fa. Su fekkee da nga tisooli, bul jajjande ko sala, bul jëfandikoo salaatu ala nabi, hamdulillah moo fa dëkk. Ku nekk ci biir wonok warul jëfandikoo salaatu ala nabi. Ku de rendi war de jëfandikoo salaatu ala nabi, dëkkut foofu. Dégg nga? Naka noonu xéemu, gis lu la xéem, duñ ci jëfandikoo salaatu ala nabi. Ak itam waxanteew njaay, duñ ci dugal salaatu ala nabi. Barab yooyu dëkku ci. Ala haatiqi hamaltu damba jawaarihi sahibtu biha wallahu li dambi xaafiru. Mu ne samay joggare ci la teg bàkkaari samay cër. Muy lu ma sonnal. Waaye Yàlla day jéggale bàkkaar. Ala haatiqi hamaltu damba jawaarihi sahibtu biha Wallahu li dambi xaafiru. Ma seet kayit bi. Yaa ngi koy gis nii, gis nga hayin mooy ala haatiqi. Hayin bu njëkk bi mooy hasra. Fakkatalu duñ ci def salaatu ala nabi. Hayin bu ñaareel bi mooy ala haatiqi, mooy xotaas tisooli. Duñ ci def salaatu ala nabi. Xamaltu haabi mooy hammaam. Duñ ci def salaatu ala nabi. Damba daal bi del gu toy gi mooy sabhu. Duñ ci def salaatu ala nabi. Jiim bi jawaari mooy jamono jima. Duñ ci def salaatu ala nabi. Taa bi mooy taajub tahibtu. Baa gi mooy bayxo tahibtu biha. Ala haatiqi xamaltu damba jawaarihi tahibtu biha. Wallahu li dambi xaafiru. Mooy juróom-ñaari barab yi nga xam ne dañ ciy wattandeku salaatu ala nabi. Kon bon ñi bàyyi xel loolu itam. Bon ñi bàyyi xel loolu itam. Lu yaatu la, waaye liñ ci wax doy naa wax. Kayit bi mu ngi nii, ku ko soxla Moustapha nga amee, démb laa ko génne woon. Dégg nga? Nga ko baax. Mu ne inna Allaha, naka Yàlla, wa malaikatahu, ak malaakaam yi, yusalluuna, danañu julli. Waaw gi su fekkee Allah moo ko moom ak malaaka yi, kon borom bi dafa terale malaaka yi, boole leen ci damiram. Waaye taxul muy xem nag. Na malaaka yi toll rek, noonu lañ toll rek. Moom kenn mu di Yàlla. Waaye nag bokk gi mu bokk ak ñoom damir nag, lu mu leen teralee ci waxin la. Man naa xam nag ñëpp waruñ de ko waxee nag. Façon waxin bii, ñëpp waruñ de ko waxee. Mos naa xam ku doon xutba ci jamono yonent bi, wax ne man yuti llaha wa rasulahu faqad rasad, wa man yasihima faqad gawa. Yonent bi ne ko biisal xatibu anta, wa man yasihima ngay wax. Allahu wa rasulahu ngay boole damir. Waaw. Moo tax du waxinu ñëpp. Waaye borom bi nag bu ko waxee, xam nañ ne loolu la. Danañ def salaatu ala nabi ci yonent bi. Yaa ayyuha alladina, yéen ñi nga xam ne amanu, gëm nañu, sallu, na ngeen def salaatu alayhi ci yonent bi, wa sallimu, te na ngeen def salaam, tasliman, ak ak musal. Sëriñ bi daf ñu daan wax ne, booy jàng Alquran, boo jàngee aaya bii, da ngay wax ne sallallahu ala Muhammadin wa sallam. Kon mën nañ ko wax ñu jàll rek, sallallahu ala Muhammadin wa sallam. Waaw, sëriñ bi daf ñu wax ne booy jàng Alquran, boo jàngee aaya bi, da ngay wax loolu nga wéy. Mu ne inna alladina, naka ñi nga xam ne, yoo doona danañu lor Allah, Yàlla, wa rasulahu, ak yonentam. Ñi nga xam ne dañoo lor Yàlla, de ko askanee sariik, de ko askanee doom, de jël ñi nga xam ne ñooy toppatoo diinaam ji, da leen toroxal. Ñii def loolu, ñii lor yonentam bi, de ko weddi. Yéefar yi def loolu. Ñooñ de laanahum, rëbb na leen Allahu, Yàlla. Ñooñ Yàlla daf leen dàq, sori leen yërmandeem. Fi dunya, ci àddina, wal axirati, ak ci àllaaxira. Ci àddina duñu am yërmande Yàlla, àllaaxira duñ ko jege de. Wa ahadda, te xadu na moom Yàlla, lahum, ñaal ñooñu di ko lor, di lor yonentam bi, adaban, mbugal, muhinan, mu daaji doxadal. Safara la leen yóbbu, muy fa toroxaandeyam. Foofu la yem, fa la toroxaandeyam. Walladina, ñi nga xam ne, yu doona, danañu lore, almuminina, way gëm yu góor yi, wal muminaat, ak way gëm yu jigéen yi, bi xayri ma, ci lu dul li nga xam ne, iktasaboo, fàggu nañu ko. Bëgg yàq nit rek, tax nga def ko sosal loo xam ne defu ko, waxu ko. Mooy loolu ñi koy def. Faqad ihtamaloo, xenu nañ, buhtaanan, fen, wa isman, ak bakkaar, mubiinan, bu daaji bir. Loolu ku koy def, na xam ne ci fenkat yi la bokk fa Yàlla de. Na xam ne it bakkaar bu rëy rëy la xenu de. Waxtaan walladina, ñi nga xam ne, yoo doona, danañu lor, almuminina, way gëm yu góor yi, wal muminaat, ak way gëm yu jigéen yi, bi xayri ma, ci lu dul li nga xam ne, iktasaboo, fàggu nañu ko. De jël ne de ko tuumaal loo xam ne tuuma kese la. Moo wax nangam te waxu ko. Moo def nangam te defu ko. Ndeg bëgg a yàq deram rek. Ndeg xam loo bëgg a dëhëral rek. Loolu ñu koy def. Faqad ihtamaloo, xenu nañ, buhtaanan, fen, wa isman, ak bakkaar, mubiinan, bu daaji bir. Te njëlbeen dafa am ay nafiq ñu xam ne ay saay-saay lañ, naka jekk rek tooñkat lañ. Dañoo def bu jigéen génnee rek, Suñ yaakaaree ne jaam la rek, dañ koy dogondu di ko caaxaanee. Bu ko defee nag loola mën naa xam mën a gudda dañ ba jeex takk. Waaye noo caa muccee comme jeexagul nag, moom lay wane. Mu laa ne yaa ayyuhan nabi, e yow bileb yonent, qul waxal li aswaajika ñeexal say soxna, wa banaatika ak sa doomi jigéen yi, wa nisaa'il mu'miniina ak jigéeni jullit ñi, wax leen ne yudniina nañuy yoor alayhinna ci ñoom min jalaabibihinna seeni malaan. Ku jee génn na muuru, ku jee génn na muuru. Yudniina nañuy jegeñal, mooy nañuy yoor alayhinna ci ñoom min jalaabibihinna seeni malaan, seeni muuraay. Ku ji génn na muuru ba muuraay cëlmaayam. Xanaa benn bët bi ko yoon fi muy xaw rek, boobu rek lay bañ a muur xanaa. Saalika loolu, muuru googu ñu santaane, adana moo gën a jegeñ. Ay yuraf na bu xamee sat ne ñoom ay gor lañ, fala yoo dane defu leen lor. Mën naa war a saay saay si nga xam ne dañoo dogandu jeebeer yi, buñ gisee ñi xam ne duñ ay jaam, dañ leen romb wéy de. Wa kaana nekk na, wala mosul dañ, allahu yàlla, xafuuran de jéggalaa kon la jiitu woon, rahiman de kuy yërëme. Lay lam yantahi, wallahi bu jàjjuhul, almunafiquuna nafiq yi, nafiq yi seen nifax gi ñu nekk, suñ ci delluwut gannaaw. Walladina ak ñi nga xam ne fii qulubihim nekk na ci seeni xol maradun sikk, ak ñi nga xam ne pas-pas bu dëgër nekkul ci ñoom, duñ wattandeku sina, duñ wattandeku caaxaan. Seen melowu bon wi buñ ci delluwut gannaaw. Wal murjifuuna ak way tiitali. Murjif mooy kuy indi xibaar buy loxal nit. Waxa dara lox ci nit. Wal murjifuuna ak ñi def irjaaf mooy ñii tiital nit ñi. Fil madinati ci dëkk bi. Ñi nga xam ne heure bu ne wax xay ndég jullit ñi tiit rek mooy seen mbir. Noonu dikk nañ ci dëkk bi de. Ña xare ñi ñoo ñoon jàpp nañ leen de. Façon yooyu la ñoo waxee rek. Ndég bëgg de tiital jullit ñi. Ah, noonu dikk nañ ci dëkk bi de. Ah, ñi ñu yónni woon jàpp nañ leen de. Xare sàngam dàq nañ leen de. Mu ne ñii buñ bàyyiwul li ñuy def, la nuxriyannaka danañu la xiir yow Muhammad, bihim ci ñoom. Dañ la leen songuloo. Boo leen songee dañ génn. Summa la yujaawiruunaka, topp duñu dëkkateeg yow nag. Fiihaa ci Madina. Illaa qalilan ndare dëkk goo tuuti boobu. Wala illaa qalilan ndare ñoo tuuti ci ñoom. Suñ baxut li ñuy def, dañ la xiir ci seen kaw. Nga song leen. Te boo leen songee, duñ fi yàggati génn de. Mooy dëkk goo tuuti lañ fee dëkk de. Wala boo leen songee, dañ fi jógee ba dootuñ fi bëri de. Mooy ñu tuuti ñoo fee dëkk. La nuxriyannaka danañu la xiir. Bihim ci ñoom. Summa la yujaawirunaka, topp duñu dëkkateeg yow de. Fiihaa ci Madina. Illaa qalilan ndare dëkk goo tuuti. Boo leen songee duñ fi yàggati de. Wala illaa qalilan ndare ñoo tuuti ci ñoom. Boo leen songee ñu bari ci ñoom, dañ dem ñoo tuutee fee des de. Mal'uuniina ñu di ñu rëbbu. Te dañ koo boole ñu sori yërmande Yàlla. Aynama suqifoo, fu fekkee see leen, uxidoo jàppees leen, wa qutilu te reyeef leen, taqtilan ak ak rey. Te bu ëllëgee fuñ dem, buñ leen jàppee rey la ñoo àtte ci ñoom. Fuñ dem, buñ leen jàppee rey la ñoo àtte ci ñoom. Aynama suqifoo, fu fekkee see leen, uxidoo jàppees leen, wa qutiloo te reyeef leen, taqtilan ak ak rey. Lii mooy haadab Yàlla ci xeet yi jiitu woon, ci seen naafiq ya ak seen murjifoona yi. Noonu lañ leen daan def de. Yow gëmuloo, mayoo ki gëm jàmm. Loolu jaaduwut. Moo tax ne sunnatallaahi, sunna bu Yàlla sunnaal la de. Li ñu wax ni ci munaafiqoona yi ak murjifoona yi, li muy lu Yàlla sunnaal de. Fi ladina ci ñi nga xam ne xalaw yoon nañu min qablu ca njëkk, xeet yi jiitu woon. Naafiq yi daan tiital jullit ñi, ni lañ leen daan def de. Walan tajida te doo fekk nag li sunnatillahi ñaan hadab suma borom tabdilan watt. Suma borom nag lum tëral ne léegi dox, kenn du ko soppi de. Dañ doon laaj yonent bi, ñoom waa Makka, affaire bis penc.
Loolu la koy wax lum leen a tontu. Ne ko yasaluka dana la laaj. Annaasu nit ñi. Ani saahati ci mbiru bis penci. Ñu ngi la laaj bis penci. Kañ la, kañ la, kañ la? Qul ne leen. Innama ilmuha. Naka xam ak bis penci. Indallahi nekk na fa Yàlla. Ne leen mbiru bis penci, Yàlla ji xam dara. Su ngeen may laaj, da ngeen may laaj ci li nga xam ne moom lañ mu waxloo. Wa ma ana lan yudrika moo lay xamal. Alquran bu ne wa ma adraka. Lam la naan wa ma adraka. Soo ko dégloo, dana la ko waxal. Waaye bu ne wa ma yudrika, lam la ne wa ma yudrika, du la ko waxal de. Wa ma ana lan yudrika moo lay xamal. Laalla saahata. Xëy na bis penci. Qariban mu de aji jege. Te koonu dana mu nekk. Qariban de aji jege. Man naa xam soree tudde. Xam nga saahatu mu annas la. Qarib amul ta u tanis. Waxuñ qaribatan. Man naa xam. Man naa xam fahel bi mana fahel. Dañ ko joxatte fahel bi mana mafool. Moo tax defaluñu ko taa. Comme inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Man naa xam itam qariban. Dafa nekk naat ci xabari takkoonu muñ fi xasafee. Laalla saahata. Xëy na bis penci. Takkoonu dana mu nekk. Shay'an qariba. Shay'an qariba. Xam nañu wax loolu, dégg nga. Inna Allaha naka Yàlla. Laana rëbb na mu. Alkafirina xéefar yi. Daf leen di dàq ñu sori yërmandeem. Wa ahadda te xadu na moom borom bi. Lahum ñaal xéefar yi. Saxiiran safara soo tàng tàng. Te na safara su tàng de. La leen xadul ëllëg. Te leen de sànni de. Xaalidiina mbir mi di way bel. Fiihaa ci safara soosu. Abadan faw. Mu nekk safara soo xam ne suñ ca duggee, dañ cay sax rek. Duñ ca jógee koo de. Laa yajidoona duñu fekk. Waliyan aji méngu. Aji méngoo. Ju leen di wattu. Ba duñ dem safara. Loolu xamuñ ko de. Wala nasiran. Wala aji dimbale. Juy jañ safara ba du agsi ci ñoom. Loolu amul de. Kuy tere ñu dugg safara. Wala buñ duggee safara kuy tere safara lakk leen. Amuñ ci lenn de. Laa yajidoona den ñuy fekk. Waliyan jenn aji méngoo. Ju leen di tere dem safara. Loolu duñ ko xam de. Wala nasiran. Du càggen aji dimbale. Ju leen di jëñal tàngooru safara. Duñ ko xam de. Yawma tuq, loolu kañ lay do? Yawma tuqallabu, bis baa def na jàllar bi. Wujuhuhum seeni cëlmaay. Fi naari ci safara. Bis boobu ñu leen juutal. Da leen watat ci safara. Man naa am loolu lañ ci jublu. Waa dañoo tëral boor bi mu lakk. Ba ñu war ñi tëral jàllar bi. Tëralee beneen boor. Yaquluun birom danañ wax. Xam ne foofa ñi leen jàllar bi ci safara. Dañ naan yaa kaay leen seet. Laytanaa xellante woon ñun. Ataanaa ñu topp Allaha Yàlla. Wa ataanaa te ñu topp ar rasula yonent bi Yàlla bi. Ñu yuuxu naan xellante woon ñun ci àddina. Ñu jaamu woon Yàlla. Xellante woon ñun ci àddina. Ñu gëmoon yonent bi. Loolu la ñuy wax de. Ci àllaaxira buñ demee bañ de leen lakk. Loolu la ñuy wax de. Wa qaalu te dañu wax. Te ñoom ñooñu nga xam ne ñoom la ñoo lakk. Ndax dafa am ñu leen jiite woon ci bokkaale. Dañoo kalaame ñi leen jiitu woon. Naan rabbana, xam nga lu ñuy seenu la. Waaye dafa def at-ta'bir bil maadi. Pour nga xam ne am affaire bi lu ñu dogu ne dana am la. Rabbana, e yow suñu borom. Inna naka ñun. Ataana toppoon nañu. Saadatana suñuy sang. Wa kubaraana te suñu way màgg yi. Ñun jàppoon ne ay sang lañ ci àddina. Jàppe woon leen ay kilifa. Ñoom lañ daan déglu. Ñii ñu def loo ñii def. Ñii lu ba, ñii ñu baloo ñii ba. Suñu réeree ñoom ñoo ñu réeral. Inna naka ñun. Ataana topp nañu. Saadatana suñuy sang. Wa kubaraana te suñu way màgg yi. Fa adalluuna ñu réeral ñu. Asabila yoonu njub. Ñooñu sànk de. Rabbana e yow sama borom. Aatihim jox leen. Di'fayni ñaari ful. Minal asaabi ci mbugal. Loo ñu bugal. Bugalal ñii ñaaram. Ñun dañoo réer. Ñoom dañoo boole réer ak réeral. Kon loo ñu bugal, bugalal ñii ñaaram. Loolu la ñuy wax de. Xam na yàqwante gi tar na lool daal. Dégg nga? Walaanum te nanga leen rëbbu. Laanan rëbbu. Kasiran gu daa ji bëri, ñun loolu la ñoo jàng de.
Dafa am ñu jàng kabiran te danga leen rëbb rëbb nag, da leen rëbb, da leen rëbb, da leen rëbb rek. Muy wan jullit ñi ni nga xam ne noonu lañ war di àndeeg yonent bi, da leen wattandeku loo suul adabi maal janabi nabawi. Mu ne yaa ayyuhal ladina, ay yéen ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, ay yéen ñi gëm, laa takkoonoo bu leen nekk de ànd ak seen yonent bi, kalladina demel ni ñi nga xam ne aadaw loroon nañu Muusa Muusa, fa barra'ahu setal Muusa Allahu Yàlla mimma ci li nga xam ne xaalu waxoon nañ ko de. Baleen àndeeg seen yonent bi ñàkk teggi hin de, mel ni niti Muusa ya ko doon tuumaal te Yàlla setal ko ci lañ ko doon tuumaal, baleen mel ni ñooñu le de. Tuuma ji lum de dëgg-dëgg ay wax la. Dafa am ñu ne mbiru Qaaruun la ca bam ngeree ndaw sa, ndég na ko xasale Muusa sina, te bañ dajee ndaw sa wax lay dëgg ga, mën naa xam lool la. Ñenn ñu ne déedéet, Haaruna ba mu génne àddina, ñoom banu Israël dañ doon wax ne Muusa moo ko sàkkal pexe. Gannaaw bi borom bi tabaraka wa taala génne na Haarun mu ne fa wopp dee rek. Am nañu wax loolu. Ñenn ñi ne banu Israël dañoo nekk nit ñu ñàkk muru'a, ñoomu neen dañuy nekk toog nekk ñoomu neen, def yaramu neen ci benn sangookaay di sangu. Yooyu nag Muusa mosu ci nangoo bokk. Ñaan jëmm ji moo am sikk, nangama ci nekk, nangama ci nekk rek. Li tax nanguwul li ñuy def, fekk Muusa dafa bokkul ak ñoom. Ni mu amee kersa, ni mu fegoo, ni mu bëggee sutura, mënul bokk ci yenn yi. Benn bis mu tëral malaanam de jëfandikoo ndox, teg ko ci kaw xeer, xeer wi naaw ak malaan mi ba ci kanam banu Israël, mu dikk jël malaan mi dal de ko sol. Ñi wax ne ñoom ñi xam ne lañ doon wax ne sikka nekk ci jëmmam, dara ci du dëgg. Ñu xam ne fayamut ak ñoom jom rek, waaye benn sikk newut ci jëmmam. Mën naa am loolu lañ ci jublu, ay wax moo ci am. Waaye lu mën a xew daal, ab yonentu koo nekk ak moom, war nga bàyyi xel yar ak teggiin daal. Yaa ayyuhal ladina, yéen ñi nga xam ne amano gëm nañu, laa takkoonoo baleen nekk ànd ak seen yonent bi, kalladina demel ni ñi nga xam ne aadaw loroon nañu Muusa Muusa, fa barra'ahu setal ko Allahu Yàlla mimma ci li nga xam ne xaalu wax nañu ko. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa séddale màng, xam ku wax ne xismatun ma urida biha wajhullah, séddale bile seetuñ ci Yàlla, mu metti ko lool. Waaye mu ne ootiya Muusa bi aksara min hada fa sabar. Mu ne Muusa loroon nañ ko lu ëpp lii, waaye dafa muñoon. Wa kaana nekkoon na moom Muusa indallahi fa Yàlla wajihan de borom daraja de. Muusa de ku amoon daraja fa Yàlla la de. Yaa ayyuhal ladina, ay yéen ñi nga xam ne amano gëm nañu, ittaqu na ngeen ragal Allah Yàlla, da leen ko topp, wa qulu te na ngeen wax qawlan wax sadiidan judaaji jub, ngeen da wax wax joo jag. Su ngeen ragale Yàlla de wax wax joo jag, sama borom dana leen jagalal li ngeen bëgg mu jag de. Su waa yuslih dana mu héwénal lakum ñaal leen amalakum seeni jëf, dana leen nangul seen jëf yu baax, fulal leen ko muy héwén ak mbir ci yéen. Wa yaxfir te dana mu jéggal lakum ñaal leen dunubakum seeni bàkkaar, dana leen baal seeni bàkkaar, du ngeen ci amati benn coono wala benn njàqare wala benn gàcce. Loolu itam de jag ak mbir ci yéen. Da ngeen a wax joo jag ndax Yàlla jagalal leen li ngeen bëgg mu jag. Dégg nga, yuslih dana mu héwénal lakum ñaal leen amalakum seeni jëf, mooy dana nangu seen jëf yu baax. Wa yaxfir te dana mu jéggal lakum ñaal leen dunubakum seeni bàkkaar. Wa man yuti ku topp na mu Allah Yàlla wa rasulu ak yonentam bi, faqad faasa texe na mu fawsan texe aziman gudaaji màgg. Nit de bu ko Yàlla warsagalee mu nangoo jaamu Yàlla, nangoo topp sunna, na xam ne sama borom def jox na ko li jar bëgg, am na lu gën ci lu nit de bëgg. Al amaana kóolëreeg Yàlla.
Te mooy toppatoo lépp luñ farataal. Wattandeku itam lépp luñ xaraamal. Loolu mooy amaana. Loo xam ne def ko fañ cay xamee tiyaabo. Ba ko nga de ca xeyoo mbugal. Nga bañ a sàgganee loolu. Ci sa diggante Yàlla. Lu mel ni ju faratay jaamu yi. Sa diggante jaam ñi. Lu mel ni xàq yeeg yooyu le. Dégg nga? Ak loo xam ne itam def gi fay waral mbugal. Bagi de indi tiyaabo. Ni ki lu haram. Nga de ko wattandeku. Loolu la ñuy wax amaana. Loolu de Borom bi tabaraka wa taala ba mu bindee asamaan yi ak suuf yi ak doj yi, daf leen gaaraloon ndax mën nañ koo toggoo xam ndiit. Suñ ko toggooxee bu ëllëgee mu fay leen. Ñi xam teraanga ju rëy a rëy rëy. Suñ ko toggooxut bu ëllëgee mu bugal leen. Ñu ne ñoom ñemewuñ toggoo boobu. Nañ leen tàggat rek, duñ leen toggante dara. Donte duñ leen fayit, duñ leen xeyale bugal. Waaw, nañ leen tàggat rek, duñ leen toggante dara. Donte duñ leen fay dara it, duñ leen xeyale mbugal. Amaana boobu le lay wax. Mu ne inna, naka ñun Yàlla. Arat naa, gaaral nañu. Al amaanata, kóolëre. Mooy mbir yi nga xam ne su ko jaam defee, dañ ko caa defal tiyaabo. Su ko baxee, day xeyoo mbugal. Takalif yooyu moom lañ gaaraloon ala samawaati, ci asamaani juróom-ñaar. Wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Wal jibaali, ak doj yi. Mën naa xam dañoo def ci ñoom mën a wax. Def ci ñoom mën a xam wax. Ñi gaaral leen amaana bi. Ñi xam liñ leen gaaral. Dal di joxe ngant. Mën naa xam noonu la gaaral bi demee. Wala demee wut noonu. Asamaan waxut. Suuf waxut. Doj waxut. Waaye amaana bi diis na diisaay boo xam ne ñoom suñ doon wax, ku leen ko gaaral, dañ koy bañ. Mën naa xam loolu la. Lu ci nekk wax la. Ñi ne aw doj la wu tegee. Asamaan ñemewu koy laal. Suuf ñemewu koy laal. Doj ñemewu koy laal. Adama dikk yëkkati ko. Wa inna, naka ñun Yàlla. Aradna, gaaraloon nañu. Al amaanata, kóolëre. Ala samawaati, ci asamaani juróom-ñaar. Wal ardi, ak suufi juróom-ñaar. Wal jibaali, ak doj yi. Fa abayna, ñu bañ. Ñoom asamaan yi ak suuf yi ak doj yi ñoo bañ. Ay yaxmilnaha, ba ñu xenut amaana boobu. Ñoom daal ñii leen togg daal. Du leen ca dig fay. Du leen xeele mbugal. Nañ leen barek buñ leen togg dara. Bu ñu amut tiyaabu itam, mbugal du leen ca fekk. Waa sax na ñu ragal. Min haa, ci amaana boobu. Ñoom daal gàddu kóolëre ci seen diggante ak seen borom, ñoom ñemewuñu ko. Amaana boobu dey, bañ bi nit xenu de, bañ ko gaaralee asamaan yi, suuf yi ak doj yi, ñoom de ñemewuñ ko woon. Mën naa xam def nañ ci ñoom xam kaddu, def ci ñoom mën a wax, wan leen amaana bi, ñi wax gàntu. Noonu la gaaral gi demee. Du dara ci kàttanu Yàlla. Mën naa xam sax ñoom waxuñ de. Kon tontu wuñu dara. Waaye amaana bi diis na ci ñoom diisaay bu xam ne ku leen ko gaaral, suñ mënoon a wax, dañuy wax déedéet de. Wa hamalaha, xenu ko. Al insaanu, nit. Ba mu ko defee Aadama moom moo xenu amaana bi. Moom moo ne bayna haatiqi wa udunayya. Yàlla maa ko gàddu. Mu ngi nekk ci sama diggante joggare ak samay nopp. Bayna haatiqi wa udunayya. Maa ko gàddu. Aadama moo ko gàddu. Borom bi ne ko danaa la dimbale. Danaa la dimbale. Waaye nag boo ku yàq du baax de, waaye danaa la dimbale. Bari na ku yàq, bët moo ko tax a yàq. Bari na ku yàq, làmmiñ moo ko tax a yàq. Bari na ku yàq, kanamam moo ko tax a yàq. Mu ne ko bët bi danaa ko defal kubéer. Làmmiñ bi danaa ko defal kubéer. Feeg yaa ngi leen a dëpp ci loo leen war da dippi rek, da nga mucc. Feeg yaa ngi dëpp bët ci loo ko war da dippi. Feeg yaa ngi dëpp gémmiñ ci loo ko war da dippi rek, da nga mucc. Dégg nga? Mu ne ko buy kanam, danaa la jox koddaay. Feeg yaa ngi koy suturaal ci loo ko war da génne rek, da nga mucc. La ko waxoon de. Waaw, ba mu koy mu ne ko danaa la dimbale. Waaye ñett yi moom, nii laa la ciy dimbalee. Bët bi danaa la jox kubéer. Làmmiñ bi danaa la jox kubéer.
Sa kanam danaa la jox koddaay. Bët bi fekk yaa ngi koy dëpp ci loo ko war da dippi, da nga mucc. Làmmiñ bi fekk yaa ngi koy dëpp ci loo ko war da dippi, da nga mucc. Koddaay li fekk yaa ngi koy xamee ci loo ko war da dindi, da nga mucc. Loolu la ko waxoon de. Moom nag toppatoo na ko ba mucc. Waaye ñun ñu ko bàyyee nag, ñun la doy waar lool. Waaw, moom de muccoon dégg ne waxamalaha xenu ko alinsaanu nit, te mooy doom aadama, te mooy aadama. Innahu naka nit, kaana nekk na mu zalooman de tooñaakoon boppam, jehoolan de ku réere lim xenu. Fekk amaana bi xasamaane doj yeeg suufi ñemewut, ku ne xam ne xoyofut, waaye nit nag gàddu na ko. Gàddu gi nag la caa juddoom la li yu'addiba ngir na bugal allahu yàlla almunafiqina nafiq yu góor yi, wal munafiqaati ak nafiq yu jigéen yi, wal musrikiina ak way bokkaale yu góor yi, wal musrikaati ak way bokkaale yu jigéen yi. Amaana boobu nag ñi ko sànk te mooy nafiq yi ak musrikoona yi, seen góor ñi ak seen jigéen ñi, fa ñoo xala ko ca sànk ga de. Loolu la leen a jëriñ de. Waya tuuba te mu nangul tuub, te nangu tuub allahu yàlla alal muminina ci way gëm yu góor yi, wal muminaati ak way gëm yu jigéen yi. Ñi ko joxe nag te mooy ñi imaan gu dëggu nekk ci ñoom, muy góor ñi ak jigéen ñi, ñooñ de dañ xam nangu tuub fa yàlla, dañ xam yërmande yàlla. Wa kaana mosul dañ allahu yàlla gafuran de jéggala koon ñi gëm, rahiman de ku leen a yërëm. Loolu mooy suratul ahsaabi. Jeex na.